98.7 Dakar.
Océan FM.
98.7 Dakar.
Océan FM.
98.7.
Océan FM. Océan FM. Océan FM. Océan FM.
Océan FM.
Océan FM Dakar.
98.7 Dakar.
Océan FM.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te màndu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenn Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbakke, borom makaarimal axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, ak mboolem xalifa généraux yo kuy sol sa daal te lislaam tax laa jóg rek. Yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Xadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd barsax ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Waaye noonu la ñuy ñaanalee ñi nga xam ni ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Di ñaanal ñi nga xam ni ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di siyaara bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ni mooy borom daara ji, di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. Noonu la ñuy siyaare bu baax Sëriñ Abdoulahi Diop, ndongol ndongo yi suñu jëwrin, di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax a baax Sëriñ Alaaji Fay Baay Faal bi, moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Xaadim Rasul. Di siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, di tàmbalee siyaare bi ci équipe matinale bi nga xam ni ñooy ubbi jotaay bi saa su nekk, sunu mbokk journaliste yi ci njiital Sëriñ Moussa Niang ak Sëriñ Saliou Mbacké Kayta. Waaye noonu lañ siyaare bu baax soxna Ndey Maguette Fall mi ciy toftalu ci 100% xiin boobu muy def. Di siyaare Sëriñ Bàcc Masamba ci équipe bu mag bi muy àndal ci jërëjëf Bamba ji. Noonu lañ siyaare bu baax waa Salimto, di ko tàmbalee ci sëriñ Maam Cheikh Dallu Dongo yeeg Sëriñ Moustapha Dieng borom xam-xam, soxna Fat Samb moom Sëriñ Baara ak soxna Caba Ndooy moom Sëriñ Abdul Karim. Waaye di beral siyaar bu baax nag waa xidmatu Cheikhul Xadim gépp, di ko tàmbalee ci Sëriñ Maxtar Ngom sopp na bi mi nga xam ni moom la ñu àndal talaata bu jot. Di siyaare bu baax Sëriñ Abdul Ahad Diop Xabbaan mi nga xam ni démb moom la ñu feggaloon. Di siyaare Sëriñ Cheikh Sey Asiru, Sëriñ Modou Guèye ak Sëriñ Baye Modou Diop, ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare bu baax équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk ci ngoon gi tam, waa dab dabal ñoom ba Mbaye Maseer Baye Fall, ñoo ngi leen di siyaare. Di siyaare it Sëriñ Ibrahima Khalil ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoo fi nekk ci ngoon gi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Waaye di ñaan jàmm rek ci réew mi ak mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci biir réew mi, kenn ku ci nekk ñoo ngi lay ñaanal fa nga nekk Yàlla defal la jàmm ci barke Sëñ Tuubaa. Di sant bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa ci liggéey bu rëy bi nga xam ni mooy junnatun liman nazamaho, nga xam ni dafa lëkkale daara Hizbut Tarqiyyah bi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ñu féete ca Touba ak mairie bi nga xam ni mooy mairie bu mag bi ne ca Touba, waaye it Ak waa Touba ci kanam, nga xam ne liggéey bu mag a mag la ñoom ñu seq ko ngir ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dogal ndox mi agsi ca ñoom ca Touba, ba ñenn ñu ci bari mu xaw a nangu seen kër yi, ñu am ci liggéey bu am solo buñ ci def. Démb rek maa ngi dégg ñu ne am na murit bu daanu boo xam ni moom kese joxe ne 200 million. Nga xam ni murit yi li leen ñor mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye li leen ñor it mooy gis lu baax loo xam ne mënees na cee jëf te Yàlla tax nga jëf ko ca ba am ca ngërëmal Yàlla. Kon liggéey boobu nga xam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké sos na ko, muy junnatun liman nazamaho gi nga xam ni moom la ko tuddee, murit yaa ngi ciy jëf bu baax a baax a baax. Waaye it gàcce ngalaama Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni jëf na ci jëf gu rafet, waaye jëf na ci jëf ju rëy, ndax li gën a rëy ci jëf ji ak rafet gi mooy teleem bi nga xam ni moom la ubbi ay fani fan, ak rajo bi nga xam ni kenn ku nekk dalaa wax nga wax ci, ñii di ci fanaane wax, murid yi di daanu di joxe, biñ noppee mu dajale addiyee jëpp jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon loolu amul lu ko gën a rëy. Kon jar naa ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool, te la mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mook waa Ndakaaru, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam ci barke Sëñ Tuubaa Mbakke. Bu ko defee Sëñ Maxtaar mi nga xam ni moom lañ doon xaar agsi na, dañ ko doon téyel rek ndax moom xam nga day sunu sëriñ ba noppi di sunu xalifa, moom Sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi ba tax na moom daal ñëw na fi ñëwin woo xam ni ñëwin wu am solo la, ndax ñetti mbasin, ñetti morceau mbasin jesneer la maye boo xam ni tubarkal la, ku ko gis rek di nga xam ni Sëñ Maxtaar mii ndaanaan la. Yàlla Yàlla lafal la cat bu baax te Yàlla guddal sa fan te bàyyi la fi ci barke Sëñ Tuubaa, ba li nga yéene liggéeyal sëriñ bi ci mbind mii Yàlla na la ci Yàlla kàttanal ba defal la ci lu kawe sa njot ci barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Maxtaar di ndokkeel bu baax Lamine Mbaye moom Sëriñ Cheikh Diop Mbaye, nga xam ne da doon fas soxna keroog àjjuma, yëgaloon na ma ko, waaye xat-xat yi ak waajtaayu sama ñaanu wajur googu ñu doon def moo tax mënuma ci woon agsi, waaye ñoo ngi koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal sëy ba Yàlla na ko sunu borom barkeel, Yàlla may ko wërsëg wu mu yoree soxna si, waaye it Yàlla may leen njaboot gu barkeel ci barke Sëñ Tuubaa. Waaye di jaalewaat tam bu baax waa Masalikul Jinaan ci mbokk mu baax moom nga xam ni démb Sëñ Abdou Lahad andi na ko fi, nga xam ni bokkoon na ci ñi nga xam ni ñu ëppoon Pastef ci ñiy saytu barab boobu di Masalikul Jinaan la bokk, muy Sëriñ Babacar. Yàlla na Yàlla xare ko ci aljana yi gën a kawe, Yàlla na gisee ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nekkoon soppeem ba te nu yóbbu ko uufal ko ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Maxtaar Maa ngi lay siyaar Ngom.
Mbakke. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم اللعين، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا قطب الرباني إمام العلماء الأكبر ومفتي أهل عصره ألا هو خادم الرسول شيخ أحمد بامبا، نفعنا الله ببركاته وخاد له الله ما اختار له. Ama baadu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki auditeurs yi ak auditrices yi, ñi nga xam ne ñooy seetaan fii Océan, doon déglu fii ci Océan FM 98.7, seen mbokkum taalibe Maxtaar Ngom sopp Seydina Muhammad, ànd ak xaritam, rakkam, mbokkum taalibeem di Sëriñ Cheikh Seck ñàkk sikk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm àdduna ak àllaaxira, te di leen ko sàkkul ngeen ñaanal nu ko.
Min.
Di jiital ci nuyoo bi lépp nag Cheikh Mamadou Mountakha ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ci teg Alaaji Mbakki yu mi nga xam ne moom barab bi liggéey ko ba pare te dara jubluwu ci lu dul tasaare liggéey sëriñ bi ak lislaam. Di ñaanal sunu directeur Ablaye Diop, ndongol ndongo yi ma dem ndongoom, di ko ñaanal jàmm, di ñaanal personnel bi yëpp. Maa ngi leen di nuyu, suñ Seex.
Mbàkke.
Maa ngi lay siyaare bu baax, di jaale bu baax sëñ Babacar moomu nekkoon Masalik. Waaye moom kat dafa mel ni am na sens.
Ah.
Waaw, liggéeyal jàkk li ci nekk dafa bari. Bul fàtte ni Sayyidatuna Mariama féetewoo jàkk ak liggéeyal jàkk la ko Yàlla maye Aysa bila abbin.
Ndeysaan.
Lu bari ci ñiy liggéey jàkk, suñu borom day na wutal daraja. Comme lu toll ni tàggum picc, yonent bi nee na ku ko marmaral tudde ko jàkk, Yàlla defal la ko pale ci àjjana. Kon ku sax ci di maintenance jàkka, di ko liggéey ba wàcc ci liggéey, na nga xam ne ci yoonu Yàlla nga wàcc.
Ndeysaan.
Kon fala taxsabanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yursaqun.
Ndeysaan.
Allahumma xfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Yàlla na ko sama borom jéggal te yërëm ko.
Amin.
Bi jaahi rasulillah. Wax nga dëgg nag, xanaa di ndokkeelaat. Gis nga àdduna ni mu mel. Day wàññi kooko yokk. Suñu borom ku fi sax dig mat mu jële la fi, waaye ku fi war a ñëw mu andi la fi.
Ah, ndeysaan, wallaay wallaay, ndeysaan.
Gis nga da ngaa ndokkeel ma Lamine Mbaye, Mouhamadou Lamine Mbaye um Cheikh Diop Mbaye.
Waaw.
Ba noppi jaale. Àdduna ngoog.
Waaw, àdduna ngoog, wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla barkeel sëy ba.
Seet tet.
Yàlla ko ci Yàlla defal njabootug lislaam.
Amin, amin, amin.
Te di taalibe barkeb maamam yi, Yàlla na ko topp.
Amin, barki Sëñ Tuubaa.
Daanaka bii kër Alaaji Cheikh Diop Mbaye, waaye juróom bu baax wa falaa fanaan.
Waaw, moom day.
Ndax dañu bi ñuy waxtaan, bi ñuy tàggoo maag moom, 3 heures du matin romb na.
Waaw, day sa lépp de moom.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax. Cheikh, xanaa namm la rek.
Wallaay maa la raw nag, Sëñ Maxtaar.
Waaw, namm auditeurs yi ak auditrices yi.
Tey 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 de ni nga ñëwee, da ngaa ñëwee ak doole nag, Sëñ Maxtaar.
Déedéet.
Ah, gisoo ni nga def, da nga koo xeeba.
Kon dama yow banoonu rek.
Ah, tubarkalla tubarkalla, man ma yaakaar ne da nga fan yi moom.
Waaye sa livre boobu boo ko ubbi woon ma jël ci dara, dana baax ndax fi mu ne day.
Waaw, leeru yonent bi damaa yaakaar ni daal.
Ah.
Ba tey nii daa jeexagul, daa des lu bari.
Waaw, xam nga gàmmu nag. Saa borom moon dogal weeru gàmmu di weeru foor ci man. Weeru gàmmu man màggal lay tàmbali ci man.
Dëgg la.
Weeru gàmmu. Waxtu sëñ bi di déclarer màggal, di ci woote ba safar teru.
Dëgg la.
Mu def déclaration, gis nga sëñ bi da koy boole màggal ak gàmmu lay boole.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Moo tax màggal tàmbalib gàmmu la. Ñu bari dañ ci bàyyiwul xel nag. Màggal.
Waaw.
Tàmbalib gàmmu la.
Dëgg la de.
Waaw.
Yow de daa mel ni moom jeexagut ba tey.
Waa jeex man déedéet, man moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, tubarkalla.
Maa ngi ko yëg ba tey.
Macha Allah.
Waaw, Cheikh, di la ziar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Di la delloo ziar, di la sant bu baax ci sa teewaay barki démb ci sama ñaanu wajur googu. Nga xam ni def nga lu rafet ñëw ca loolu, Yàlla na la ko Yàlla fay, jéegu boo ca dox rek, Yàlla na la ko suñu borom fay ci barke alxuraan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëñ Maxtaar.
Mbakke.
Tey nag daa mel ni nga indi lu am solo loo xam ni dañoo toll ci jamonoom. Ndax ku wax ouverture des classes, wax jàng. Waaye ku wax jàng it wax nan la ñu war a éduquer xale yi ngir ñu jàng. Wax it maanaam kiy jàng ci lan la war a basé wu ba mën a góorgóorlu jàng ba mën a réussir. Te yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko.
La kuliyaay.
Ni ñuy toppatoo ndaw ak ndaw ni mu war a toppatoo boppam, góorgóorlu ba jàng, def xelam ci jàng, bañ a maanaam bañ a def xelam ci yëfi àdduna. Topp li nga xam ne mooy njàng mi, góorgóorlu ci. Ba am xam-xam, sàkk ko sàkk yu nu rafet ba Yàlla may ko ko mu doog koo jëriñoo. Gàcce ngalaama Sëñ Tuubaa, dimbal nañ ci.
Waaw, dëgg la sëñ Cheikh. Jërëjëf Seck, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Alaaji Malick Seck.
Jërëjëf.
Ma si ñaanuk waajur woowu, danoo bokk waajur wi moo tax.
Waaw, dëgg la.
Sama bopp rek laa ko defal.
Dëgg la, wane nga ko.
Yow sama rakk nga, di sama xarit. Malick nag fa nu àgg maag moom. Néew na ma àgg fa ak nit.
Waaw, loolu dëgg la.
Alors rek ak seen waa kër ni ma bëggee nag, defe naa ni góor gi jurul ku amul ci man ak cofeel.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Dàmbalee ci mandir ba ci ki mujj judd, maa ngi ñaan sa borom ngeen yàgg koo ñaanal.
Amiin, amiin.
Te ñaan googu nga xam yonent bi nee na bu nit demee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam faatu léppam day dog ba mu des ñett. Ñett yenn dajaa boole wala dun saalihun yad'u lahu. Maanaam doom ju baax ju mu bàyyi ginnaaw mu di ko ñaanal. Kon Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp.
Amiin.
Wax nga dëgg, Sëñ Seex, tey dama indi maanaam actualité.
Waaw, kon actualité.
Waaw, actualité mooy li xew fi nu toll te nekk. Xam nga ni ñun Sénégalais yi ñoo ngi toll ci ouverture de classe.
Waaw.
Ouverture de classe nag, buñ ko waxee, mooy tàmbaliwaat njàngum L'école.
l'école.
Ginnaaw école bi dafa amoon utlata sayf la ko arab di wax. Danoo amoon Fête d'année, bër.
bër. Waaw, Wolof naan ko bër.
ci wolof. Bër nanu ba noppi nag. Ah, danoo war a delluwaat ci école bi nag, laxasuwaat, jàngiwaat.
Wallaay ndeysaan.
Ginnaaw na danoo war a laxasuwaat, jàngiwaat nag, nu war a songe soññe rek nag ci ni sëñ bi bëggee nu jàngiwaat ko.
Waaw kay.
Te loolu, wax dëgg laay, sëñ bi def na ci ay kàddu yam solo ak ay abiyaat, soññe ci, waxtaan ci, formé ci ay nitam.
Ndeysaan.
Formation boo xam ni bu jéggi dayo la. Xam nga ni sëriñ bi moom toujours du ñu bàyyi, lépp lay wax.
Wallaay dëgg la.
Su ñu nekkee ci di jàng, xam nga jàng day loo xam mënut ñàkk ci doomu aadama.
Dëgg la.
Nit bu demee ba toll ci 7 at, 6 sax léegi mën naa tàmbali, ndax gone yi seen intelligent. Boo ko seetloo, ku ci am 5 at jàpp 6 mën naa am ci ñu bari ñoo xam mën na noo tàmbalee jàng. Waaye yonent bi da ko tënkoon ci isa alima xulaamukum bi yaminihi min shimalihi fa muruhu bi salaat. Yonent bi alayhi afdalu salawatullahi wa salaamuhu dafa waxoon ni su ngeen amatee seenu tuut tànk mu judd as ngóor.
As ngóor, waaw.
Ba garçon mu dem ba xàmmee loxol ndijooram ak bu càmmeñam, nan ko tàmbalee jàngal.
Waaw.
Waaw, nan ko tàmbalee digal mu julli. Kon jàngalee ngoog, parce que julli kenn mënu moo amante jàngoo ba ñu jàngal la ko.
Waaw rek nag.
Kon loolu xam-xam da cay tàbbiwaat. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin wal Muridaat.
Waa jàngoog de.
Daal di wax ni ñetti juróom-ñaar doom.
Ñetti juróom-ñaar.
Ah, nit mu naa ñetti juróom-ñaar la. Ñu ne ko ah, mu ne waaw. 7 at yu njëkk bi mu ganee àdduna ba muy am 7 at. Mu naa mu ne ku ko tee doon buur, boo dee dajeeg buur.
Noonu la dëgg de.
Waaw, xam nga xale bu juddoo du xam dara.
Du xam dara mos.
Waaw, mu ngoog. Nee na ku ko tee doon buur rek dajeeg buur, loolu mooy lu ko neex na la neex.
Waaw.
Ba muy am 7 at.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Oh.
Daal di wax di bu xisee am 7 at yu jëkk yooyu yi, mu ne ma juróom-ñaar ya ca topp, mu ne ku ko def buur boo dee dajeeg buur.
Gani.
Waaw, ma la ko wax, xale bu xisee am 7 at.
Waaw.
Ba muy am 14 at, lépp lu ko dal ci côté boobu ba waajuram la ko Yàlla wékk, moom la koy laaj. Moo tax waajur war nañoo jël seen responsabilité ci xale yi bu baax a baax.
Bu baax a baax a baax a baax.
Loolu dañ cee jël bu baax responsabilité.
Seet tët tët tët, waaye sëñ bi njàngale mi foor na de.
Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall la ko wax de. Babi Muridin wal Muridaat radiyallahu taala anhu.
Seet tët tët tët, mu ñëw ci beneen bi.
Ñetti juróom-ñaar yi mu ne, ñetteel ba mu ne. Su xisee am nag yeneen 74 at.
Waaw.
Ba muy am 14 at, ku ko def buur dajeeg buur la wax, na nga ko teg ci yoon.
Waaw, ku ko def buur dajeeg buur.
Waaw.
Waaw.
Soo ko tam bu demee ba am 14 at nag, day tàmbalee xàmmee. Gis nga ni bu amee 14 ans ci lay tàmbalee xàmmee lu muy bëgg ak lu muy bañ, lu muy taamu ak lu mu dul taamu, fu mu jëm ak lan la war a doon. Day am xel mi day tàmbalee tëggu di ñor.
Waaw, di xalam nag.
Waa, di xalam.
Waaw.
Daal di wax ni diggante boobu nag bu ko xisee di xalam, booleeg lan ko yar ak lan ko jàngal ak xelam bopp mu muy bëgg ba amaat 7 at.
Mooy 21 ans, 21 at.
Nee na lu mu defati tëjeeg buur.
Eh way.
Ñëpp yaay papa ji génn na ci, yaay ji génn na ci, waaw.
Eh waay Cheikh Ibrahima. Seet tët tët, sëñ Maxtaar, lii daa leer de.
Ah, leer na kay. Waaw, loolu daal la maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridine wax.
Ah, lii mu jàngale de moom tubarkalla.
7 at yu jëkk yi.
Waaw.
Ku ko tee doon buur.
Waaw, dajeeg.
Boo dajeeg, boo dee dajeeg buur.
Allahu akbar.
7 ya ci topp.
Waaw.
Ku ko def buur.
Waaw, dajeeg buur.
Boo dee dajeeg buur. 7 yi ci topp, lu mu defati moom.
Waaw.
Dajeeg buur.
Ndax boobu day fekk majeur na.
Day fekk majeur na, islam togg na ko jëf, laajatu ko li muy wax. Laajatul bàyyam, laajatul yaayam ci li muy def.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Léegi nag Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi mu tedd mi terle.
Sunu waa ji.
Dafa bëgg nuy jàng.
Waaw, loolu la bëgg de, loolu la bëgg de, moo tax suñu.
Jeunesse bi nañ déglu Sëriñ Tuubaa.
Nga ni?
Waaw.
Ñoom
bu bëggee am développement bu gaaw, gis nga Sénégal.
Waaw.
Waxtu wu ne lu ko mën a yoro ngi fi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal moom.
Waxtu wu ne ñu ko mën a yoro ngi fi.
Eh way.
Waaye ba tey liñ ci solo mënaguñ koo am. Ndax dañ fi ni tegg li na war a jàng di jàng leneen.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, loolu nag moom wax dëgg Yàlla loolu moo nekk.
Wax nga dëgg, sëñ Maxtaar.
Loolu moo nekk.
Sëñ bi dañoo bindal lu ñu war a jàng.
Waaw.
Te muy loo xam buñ ci awee.
Waaw.
Njëriñ rek lañ ci gis.
Waaw, gis nga xoolal.
Waaye ñu ko fa tegg nag.
Xoolal. Xam nga lu ma bëgg a wax.
Waaw.
Gis nga ab jullit am réew du nekk lay lan moom laïcité lan wax moom la nekk.
Waaw, laay waaw.
Réewum laïc boo ci nekkee, état ba la mu sañ.
Waaw.
Mooy àtte yemale ñëpp.
Waaw, loolu.
Waaye boo amee 95% ci population bi. 95% loo réew mu ko am, ku ko am ci am réew. La ngay dox, la ngay war, la la war a doxal.
Waaw.
Réew ma da caa war a dox.
Wax nga dëgg nag.
Nga xam loolu loi la moom.
Te fi ne l'islam am na fi 95% de.
Ëpp na ko defe naa.
Ah waaw.
Waaye les 95% bu nu ko doonee ba noppi ca nun fi ñuy jànge muy ibtidaaiya, ñu di ko wax primaire.
Waaw.
Mënunoo fexe ba suñu doom yi dinañ ci jàng. Xam nga bu amee 7 at nga dugal ko école.
Waaw.
Mu jàng sixième, cinquième, quatrième, troisième, deuxième, première, muy première 6 ans yi nga xam lu gàtt gàtt dina am 10 at ak nangam. Te mënut a jàpp, mënut a julli, mënut a xam julli gu yàqu, mënut a xam faratay julli, mënut a xam faratay jàpp, noo ngi dee.
Waaye dëgg la waaye sëñ Maxtaar, te xam nga lu ma metti?
Waaw.
Fi ne dañ ñuy nax naan dugal nañu ustaas yi ak seydaa yi ci école yi.
Dee.
Waaye
fan leen koy dugale, dama lay wax.
Waaw.
Fan leen koy dugale.
Waaw.
C'est trop tard. Trop, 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 trop tard.
Ah waaye sëñ Maxtaar, ni nga ko kii trop tard noonu.
Waaw, c'est trop tard.
Ah, loolu kii man la.
Déggoo li ma wax.
Waaw.
Waxtu xale tàmbalee xàmmee ni yor ak càmmoñam rek dana war tàmbale xam mu xam mu koy Yàlla.
Waaw.
Lan ko tàmbali xamal julli.
Dëgg la de.
Sunu maam si Ahmadul Xadim mii nu amul lu dul moom ku tedd kii terle.
Waa jàngoog de.
Ci 3 at lan wax.
Waaw.
Ñi ne ëpp na ko diggante 5 at ak 3 at la tàmbalee taxaw te xamul lu muy tari ndax dalagul booba.
Seet tët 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 tët.
Ndax dégg way juróom.
Waaw.
Naa mag ñu baax ña dan daa dundal guddi di ko jaamoo Yàlla di taxaw, mu jàpp ni taxaw la moom. Xelam tàmbalee xool ne daa war a bokk ci ñooña.
Xanaa kon kaanoo isa lay li daa mel ni.
Ah, arka sita saxalekin.
Ci Yàlla.
Xamul naaj tu junnaati. Waaw de Seex.
Mbakke.
Maa ngi wax loo xam bëgg naa ñëpp déglu ko. Mënunoo am loolu xëy na baa mën a gunu ko am.
Waaw.
Ba tey nu ngi nuy jàngal. Njàng ma fi nekkoon mooy fexe ba jox leen xam-xam. Nu xam.
Waaw.
Ni ni naxaatee xam.
Waaw.
Boo naxee nit ba du ko mën a xam.
Waaw.
Boo naxee nit.
Waaw.
Fexe ba du ko mën a xam. Njàng moom moo fi nekk ba léegi moo tax chaque jour ñuy xuloo.
Waaw, loolu Yàlla dogal.
Est-ce que xam nga loolu tax ba tey jubóogunu?
Adduna mën a juboo ndax Seet tët tët.
Kenn mu sëgg ci àdduna. Nekk ci am réew. Jiite réew ma.
Waaw.
Ba war a waa réew ma folli la ci ay carte.
Waaw.
Andi ñeneen. Ngalbati ko ne du fi ñooñu du fi amee. Loolu su réew mi rek la su ko ñemee. Loolu ñàkk jàngal ni nu jàngal la mënu ko andil.
Boo dëgg la waay, dëgg la waay.
Parce que booy seet ñoom ñi jàkkaarloo di xëccoo toujours réew mi.
Waaw.
Li tax ñu teg leen ci réew mi diine taxul.
Dëgg la.
Donte ay jullit lan. Parce que xam-xam bi leen jàngal du xam-xamu diine.
Déedéet.
Loolu moo nu rey.
Seet, loolu de lu kiimaan la moom.
Waaye nanu ñaan état bi comme bu bees la.
Waaw.
Te am nañ ci ñoom ci yaakaar ni xëy na ñoo ëppale ñi fi jiitu woon l'islam, loolu la ñoom la nit ñëpp njort.
Dañ ko njort, waaw, dañ ko njort.
Waaye nan nu dimbali suñu doom yi nu jàngal leen diine.
Dëgg Yàlla.
Waaw, waaye nan nu dimbali.
Favoriser diine ci njàng mi.
Nañ leen jàngal rek.
Rek.
Njàng yëpp sax mën naa yem ndax laay ak lan yem. Waaye nañ leen jàngal suñu diine.
Wax dëgg Yàlla.
Nañ leen jàngal suñu diine.
Wax dëgg Yàlla.
Dafa am 6 at bu 6 ans wala 7 ans tàmbali na école. Mi ngi jàng ABC.
Waaw.
Na ci boole abajada.
Maa la ko wax. Bu ABC 3 fan.
Wala alif ba ta sa ja.
Man ko bu ABC 3 fan, 2 fan yi ci des mu alif ja kii bi.
Wala boog sax bu fekkee ne première bi dafa jàng ABC.
Waaw.
Waay waay cinquième nan nu jàngal alif lam mim.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Wala basin mimara.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, nu ngi koy ñaan de.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Léegi nag soññe bi sëñ bi soññe.
Ci bëgg xale bi jàng, xale yi nañ ko déglu, mag ñi ko déglu nañ ci waxtaan ak seen xale yi. Xale dañuy communiquer ak moom. Ki nga xale ki bu gën a gëm ci àdduna mooy baayam ak ndeyam.
Loolu la Yàlla dogal de.
Waaye léegi nag lu ngeen bëgg a def ci moom mën nañ ko def, kon responsabilité bi tamit parents yi nañ ko jël.
Waaw, war nañ ko jël de.
Nañ ko jël ci seen doom yi.
Seet tët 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 tët.
Tazawudu sixaar. Tazawudu sixaar.
Waaw.
Tazawudu sixaar, Sëñ Tuubaa première muqaddima bi képp képp képp, àdduna bépp mënu ko jàngoon doo gis kuy gerew.
Nga ni?
Barke Sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha.
Tazawudu sixaar.
Kese.
Awaay Seex, li Sëñ Tuubaa wax ci tazawudu sixaar xanaa déggu ko?
Ah, maa ngi koy bëgg dégg kon.
Yaa ayuha sigaaru la tastaxilu anil huda wa bil ulumi.
Foofu la tàmbalee.
Yaa ayuha sigaar.
Sibiyaan.
Yaa ayuha sibyaan.
Waaw.
La tastaxilu
Oh.
anil huda wa bil ulumi staxilu.
Laa ilaha illallah.
Yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñee ci war a jëm àjjana nag la wax.
Waaw.
Tasawudu sixaar ilal jinaani lay sil anwaar la ko tudde. Waaw, tasawudu sixaar, yóbbalu ndaw ñi nga xam ne àjjana la ñuy jëm ëllëg la wax.
Waaw.
Waaw, noonu réew mi dañoo ne yéen gune yi àjjana.
Ankay, war nañ leen ko yéene de.
Wax ci dañ ko seetlu de.
Wax dëgg Yàlla, war nañ leen ko yéene de.
Waaw, xale bi nga xam ne daa war a jëm àjjana ëllëg bu màggee.
Waaw.
Kooku la sëñ bi di wax. Yaa ayyuha sibyaani la tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu. Nee na yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñi. Ñu war a dem àjjana ëllëg. Xam nga luy àjjana àdduna?
Maa ngi koy bëgg a xam.
Mooy réussir ci dunya, li nga fi war a am nga am ko, bu yowmal xiyaamee nga texe.
Cay.
Xoolal doomu aadama.
Waaw.
Yàlla daf ko fonk.
Dëgg la de.
Moo tax mu bëgg muy jàng.
Ci Yàlla.
Dafa bokk ci kéemtaan yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu.
Ëpp ñëpp xam-xam ci du bind du liir. Loolu kéemtaan la gu Yàlla bëgg a wone ci moom.
Moom yonent bi.
Waaw, ndax ku bind juum.
Waaw.
Ku jàng nu weddeef la.
Oh.
Mu génn ko ci rang boobu ba pare, te ku lu waay am am xam-xam mu ëppale la ko.
Sallallahu.
Loolu kéemtaan dafa bokk ci moo ci saata bi.
Waaw, walaay walaay, ndeysaan.
Waaw, loolu kenn musu koo gis.
Day mustam.
Ok, loolu moo gisaat la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Mustam de.
Seex.
Mbàkke.
Nañ jël responsabilité dimbali ndaw ñi.
Billaahi, jar na ko de.
Di waxtaan ak ñoom. Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi, ñu naa mu ne bu leen soxla woo lu dul ak jub ak xam-xam.
Jub ak xam-xam.
Waaw.
Daa mel nag Sëñ Maxtaar, ñaar yooyu nag boo ci dimbali ko moom.
Waay waay, xale yi, ñu naa mu ne bu leen soxla woo mukk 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 mukk. Anil mooy lu dul.
Lu dul.
Huda ak jub. Wa bil ulumi ak ci fastaxiloo ci na ngeen soxla woo bil ulumi ci xam-xam kese. Su ngeen jubee ba noppi, seen itte yëpp na doon xam-xam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xam-xam ban lay wax?
Ah, waaw waaw.
Ah.
Jar naa laaj nag.
Ah, du xam-xam yëpp de.
Waaw, du yëpp de.
Nee na waxoon na fee. Wa kullu wa laysa kullu ilmin saxtiwa nafan wa kullu wa laysa kullu ulamaa fistiwa. Waxoon na ko fële ci Masaalik, nee na du xam-xam yëpp lakk njariñ, du boroom xam-xam yëpp it nooyam.
Oh.
Fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibil kibra wa yunsir rabba.
Waaw.
Am na ci xam-xam loo xam boo ko jàngee, rëy rek la lay jural.
Billaahi.
Ak yëkkati ko mënum lëm, grade sangam maa ko takk, maay ministre sangam, maay directeur sangam, maay général sangam, maay capitaine, maay nangam, man la nommé nangam, di xegole ko. Nga xam ne fu nit ñi gën a nga jàpp nga ni yaa leen gën ndax li nga gàddu.
Ci Yàlla.
Loolu ba pare di wowal sa xol. Doo gëm lu dul sa bopp. Xol bu wow.
Yàlla nañu ci Yàlla.
Mi ngi tàmbalee ci jàkkaarloo nit defe ni yaa ko gën. Xol bu wow dëgg bu dee ngoog. Loolu moo nu bëgg a rey.
Waaye Sëñ Maxtaar, yaa ngi doog a wax kay.
Waaw, xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na fa naafiul ulumi aydan ma afaat saaxibuhu xasyata xaaliqil ibaad. Dëgg dëgg njariñal xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne bu ko nit jàngee, da koy yokk ragal Yàlla.
Waaye booboo mat a jàng nag.
Te kat nee na fànni xam-xam yëpp boo ko jeexalee ci ragalu Yàlla, doo borom xam-xam. Aw jàng nga yor waaye amoo xam-xam. Waaye moo tax suñu doom yi nañ leen jàngal nag ci diine. Nan nu dimbali suñu gone yi. Ay waa ji, état bi sarax leen nu.
Jar na ko de.
Waay waay, dimbali leen nu ngir Yàlla. Sarax leen nu ngir Yàlla.
Jar naa yalwaan de.
Ay waay waay, bàyyi leen xel ci jullit yi. Bàyyi leen xel ci Yàlla seen borom mi leen jox nguur. Ca moo ko jële woon ca ña ko yoroon jox leen, te da koy jëlewaat ci yéen jox ñeneen.
Billaahi.
Seet leen ci Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndéem ay jullit ngeen te nit ñi gëm ne ay jullit ngeen, ngeen dimbali éducation bii, jàngal suñu doom yi ne ngeen dimbali nu ngir Yàlla.
Waaw, buñ ko defoon di.
Away, dimbali leen nu.
Dana am solo lool, sëñ Maxtaar.
Bu leen soxla woo lu dul ak jub la Sëñ Tuubaa wax ak xam-xam.
Oh, yéen ndaw ñi.
Waaw. Te bu ngeen jàngee, bu ngeen jubee tam jàng xam-xam ba noppi. Xam nga ak jub sax boo ko dee seet.
Waaw.
Nit mun ta xam jub ca jàngul di.
Waaw, loolu Dëgg la de, du jub de.
Nu muy jubee? Ca gis nga jub. Xam nga tax mu jëkkee ko?
Waaw.
Nit su jubee lu mu jàng xam ko.
Nga ni?
Waaw. Nit bu jubee lu mu jàng xam ko.
Loolu moom dëgg la moom.
Ah, d'accord na loolu.
Nangu naa.
Waaw. Dafa am bis Sëñ Fallou entrepreneur dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa. Di ko ab xaamus.
Xaamus.
Mooy dictionnaire bu mag, moom la ma ngi daa jàngee bu njëkk.
Waaw.
Ñëw nuyu sëñ bi, mu ne ko Mamadou Fadel, lu xew? Mu ne ko damaa bëggoon a ab xaamus, nu abal ma ko, maam ci baat bu ma të. Mu ne ko daa am baat bu la të. Mu naa, mu ne ko boo noppee nag ma ci seetal huddan, boo seetee baat bi la të ba noppi. Laaju ko baat bi ko tëddee, dina ko boo noppee seetal ma ci huddan.
Waaw, waaye boo xoolee li ngay xool ba noppi.
Waaw, na nga ma ci xoolal huddan lu muy wax.
Cey.
Sëñ Fallu bàyyi la ko taxoon a jóg itteem.
Waaw.
Di xool, di xool huddan di ko sëñ bi xoolloo. Ab diir mu andi dictionnaire bi toog ci sëñ bi ni ko gis nga uddan? Mu naa, mu ne ko waaw waaw, jarul laa leeral de. Mu naa, mu ne ko loo bëgg a xam ci uddan la nekk, loo bëgg a am ci uddan la ne.
Ay waaye sëñ Maxtaar.
Waaw.
Ah.
Nit lu mu bëgg a am ci àdduna.
Waaw.
Na ko wut ci jub, ma nga ca. Lu mu bëgg a xam ci àdduna na ko xamee ci, na ko xamloo ci jub, ma nga ca, ko ma nga ca. Téere bi sax uddan la jëkk a wax, lil muttaqin.
Waaw, moom la ñu ko wax de.
Waaw.
Moom la ñu ko wax de.
Waaw, mu ngi noonu de.
La ilaha illallah.
Fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqawa.
Boobu it jar naa taxaw seetlu de.
Élèves yi, déglu leen bu baax Sëñ Tuubaa li mu leen di wax.
Waaw, boobu jar naa taxaw seetlu de.
Góorgóorlu leen te am jom. Nangoo jàng. Bu leen ittewoo lu dul jàng. Bu leen ittewoo lu dul jàng. Xam nga lu dul jàng mooy lan?
Mooy lan?
Film bu xew nga bëgg koo seetaan. Làmb ju am nga bëgg caa dem ca dem elew.
Waaw.
Match bu am nga bëgg koo seetaan ca dem elew. Wala boog sax sa waajur am na caractère ba yaboo ko di génn dem ndax da ngaa toll ci jàng. Waaye fa nga toog ci sa biir nekk war a jàng, xool sa téléphone téye ko, TikTok bépp nga war koo xool, WhatsApp bépp nga war koo xool, YouTube bépp nga war koo xool, ba nga jàng dara doo ko xam.
Foofu nag la yëf yee ne, sëñ Maxtaar.
Dara dal doo ko xam moom.
Foofa nag la yëf yee ne moom.
Waaw.
Foofu moom.
Kiy jàng. Anil udaa lan la wax, wa bil ulumi. Xam-xam rek. Xam-xam dafa fiir seex.
Billaahi.
Xam-xam. Loo ko booleel mu lànk.
Ci Yàlla.
Dafa fiir de.
Daa fiir lool de moom.
Bari na kuy dem mën a jàng, mën a jàng, mën a jàng, ñu naan am na avenir bu jàng, mu jékki-jékki ñëpp ni moom dañ koo liggéey wala dara, fekk da caa boole lu ci bokkul. Xam-xam dafa lànk. Xam-xam kenn du moom.
Waaw, kenn du moom.
Waaw.
Ci xam-xam.
Waaw. Dafa fiir moom, da nga koy jàpp moom dong, jëpp nga koy jox mu jox lës lëf.
Nga ni?
Maanaam ko xam-xam.
Ah waay, sëñ Maxtaar, xam-xam kon.
Xam-xam jëpp nga koy def doo ko amas lëfam.
Laa ilaaha illallah.
Waaw. Lu bare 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 ngay jox xam-xam ci sa temps ak sa yëf. Mu doog laa jox tuuteem moom. Te bul fàtte noonu amuñu xam-xam bu bari. Liñ ci amakus néew jaamu Yàlla tax. Wa maa utiitum min ilmin illaa qaliila la nu Yàlla waxoon, tuuti laa leen jox ci xam-xam.
Ngeen jàpp ni yéen a fi mën.
Waaw. Li muy tuuti tuuti nag jagal na sunu àdduna, jagal sunu àllaaxira de. Dafa tuuti ca Yàlla waaye tuutiwul fi noonu de.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de. Wax nga dëgg de.
Kon bu ngeen amee xam-xam di jàng, Sëñ Tuubaa ngi leen di conseiller yéen élèves yi. Yéen a ngi jàngi, ñu ne waaw, mu ne su ngeen dee jàng kon ittewoo naa, nee naa leen bu leen ittewoo lu dul juba xam-xam, yéen a nga ca, ñu naa mu ne waaw, waaye nag wastaxilu bil hifzi wal tilaawa nag. Lépp lu ngeen jàng, mu naa mu ne na ngeen koy mokkal.
Cey.
Jàng rek dem du tax am xam-xam.
Dëgg la de.
Innamal ilmu fi suduuri rijaal. Am xam-xam ci dënn góor Yàlla lay ne. Borom mokkal ko di dem ak moom.
Ci Yàlla.
Wastaxilu, fastaxilu, na ngeen soxlawoo bil xifsi, lu ngeen jàng këru ko, mokkal ko.
Mooy yëf yi de. Looloo yëf yi nag.
Waaw, leçon bi la jox te ñu ne waaye suba nga koy tare wala ginnaaw suba, bul tëdd te dugaloo ko sa bopp, këru ko, du ko tëdd. Soo ko kóoroo dëgg tëdd, boo juba su xëyee suba teel bu julli ba noppi, boo koy wax ñetti yoon muy dikkaat di kole ba jant bi sa dootu ko fàtte.
Noonu des di jàngi de. Man taraka takra fala budda an yansa la boo la muallim waxoon. Képp ku dul baamu doo jéem a xifs, faaw ngay fàtte.
Waaw, mënta ñàkk. Nafar, loolu lañ tuddee nafar.
Ku dul nafar yaa ko firi. Ku dul nafar mënta ñàkk moos mu fàtte.
Waaw, defe naa ko de.
Waaw.
Defe naa ko de, nafar day mooy yëf yi moom.
Kon bu ngeen dee jàng, Sëñ Tuubaa nee na na ngeen ci boole di ko mokkal. Waaye wa tilaawa, loo mokkal mokkal mokkal, deel liir.
Del liir.
Waaw. Ni ci liir lay amee culture pour jàng.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg.
Ci liir lay amee culture pour jàng. Gis nga leçon bi la jàngal, nga di ko jàng ba mokkal ko, ñu ne moom ngay réciter suba nga réciter ko. Moom ngay tari suba sa bind wi nga tari ko.
Waaw.
Tari ko ba noppi pare ci sa diggante ak sa ki la doon jàngal, waaye ngay def saa boo xëyee di ko jàngaat, saa boo ko jàngee gën koo mokkal.
Waaw, loolu.
Bu dee mu leçon xam-xam da nga dem ba di nga ci dégg lu la jàngalul woon.
Déggal loolu.
Waaw.
Waaw, ndax bunt yi day ubbeeku.
Mu ngoog, saa buñ la joxee exercice boo xam ne ñaata professeur ñooy taxaw joxe exercice, ab élève trouvé ci loo xam ne professeur ba xamu ko woon, am na ba tey.
Am na ba tàyyi de.
Waaw, mu ngoog.
Am na ba tàyyi moom.
Kon bil xifsi wa tilaawa, boo mokkalee ba noppi. Waay waay, del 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 nafar.
Waaw, nafar de baax na ci moom.
Del liir.
Waaw.
Der liir. Waaw, der liir, foo tollu di liir, di yër téere yi, di leen xool, xam ni nit kiy jàng lenn képp muy mbiram.
Mooy lan?
Boo bëggee am xam-xam, na nga jox li nga waroon a xër lépp, na nga ko jox xam-xam, bu ko booleeg dara. Sa xir na doon xam-xam, xër ci xëree may xam-xam xër.
Waaw, ndax mag ñi dañ daa wax naan xam-xam daa fiir.
Xam-xam dafa fiir, wax naa la ko léegi kay.
Waaw, daa fiir, waaw.
Waaw, na nga xiir ci moom.
Waaw.
Na nga ko doxuk jot.
Jox ko sa jot gépp.
Waaw.
Waaw.
Da nga koy jox sa jot ba mu jeex, mu jox laa joxos tuuti. Ba pare xam-xam boo cay jàng, fa ngay jàngee xam-xam da nga fay sax ba ngay am.
Warta xam sa tayal barab ba.
Xam-xam bëggul capp-capp. La tuksiri sakwa fakun mutajallidan.
Ay kun.
Hatta tasunna naasu annaka mulhimin. Waaw.
Hey, yaa ngi waxtaan de.
Fal ilmu la yu'ta liman yaxta yashata bal rabbuna abdan saburan yulhim. Danaa ñëw ci kun kaati bant parce que mooy affaire bi.
Sëñ Maxtaar.
Sëñ Tuubaa wax na xam-xam de.
Barki Sëñ Tuubaa.
Jàngal na ku ne ni ñuy jànge. Léegi parents yi ñoo war a taxaw di ci waxtaan ak ñoom, di leen ko influencer. Téléphone bii kuy jàng sa yoon newu ci, bu dee wax nañ dëgg.
Waaw, waaye sëñ Maxtaar.
Ba mu des ki nga xam ne am na koo xam ne ordinateur lay jàngee.
Waaw.
Am na koo xam ne téléphone lay jàngee.
Waaw.
Waaye lu dul loola bu ko ca duggee mu yàqum njàngam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Moo tax toujours kiy jàng ci kaye bi di bind lu bari, taxaw ci kaye bi, bàyyi fi ordinateur bi, bàyyi fi téléphone bi, mu ëpp xam-xamam, mooy gën a wóor kiy jàng ci téléphone bi ak nangam. Ndax téléphone bi da nga jikki ba jàng ñu sànni loo xam sa yoon du ci ne.
Waaw, nga bëgg koo yër.
Boo ko yëree rek lu gàtt gàtt di nga ci amee seconde ba ay heure.
Te mën na laa dévier.
Loolu mooy fiiru xam-xam.
Dëgg la de.
Da ngay xiir ci xam-xam. Da nga koy jox temps. Da nga fay sax. Dégg nga?
Waaw.
Ba pare da ngay mën a root. Xam nga li mën a root?
Waaw.
Leçon buñ la jox nga mokkal ko, wuutul beneen.
Rek.
Luñ la sol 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 neel xamaguma.
Waaw.
Ñi ëpp xam-xam ci àddina boo leen laaj ñu ne ah man de xanaa damay liifantu rek. Fi ne ba léegi li ñu raw dañuy liifantu. Nanguwunoo xam.
Nga xam ni xam-xam bëggul naagu.
Daf ko da kenn dafa jeexalul xam-xam moo tax. Wa fawqa kulli zi ilmin alim la alxuraan waxoon.
Waaw.
Wa fawqa kulli zi ilmin alim, loo xam am ku la supérieur.
Dëgg la.
Moo tax kenn mënu ko jeexal.
Cey.
Sëñ Tuubaa nee na na nga soxla woo jub kese ak jàng kese ak loo jàng mokkal ko, loo mokkal di ko baamu, di ko répété.
Bañ a mokk rek.
Di ko récité, waaw.
Waaw.
Di nafar.
Cey.
Wëcc seeni boo majaali sa saqaawa. Majaali sa saqaawa na premier téléphone.
Waaw.
Ci la bokk.
Seet.
Téléphone ni mu doona majaali sa saada.
Waaw.
Noonu la doona majaali sa saqaawa.
Waaw, ndax
Am na koo xam ne téléphone mënu ko yàqal dara.
Waaw.
Parce que xam na ba pare dugg ci téléphone, xam na ne yoonam néew ci li ko amal intérêt. Ndax léegi bi may gis tasawudu sixaar bi wala ma koy xool di ko téléchargé.
Waaw.
Dugg naa génn xasida.
Su ma bëggee génn téere génn ko.
Waaw.
Waaye léeg-léeg ñu sànni ma loo xam ne di ko publicité, dama ko du laal ndax sama yoon néew ca man.
Waaw, ndax lijjanti woo loola.
Kay.
Waaw.
Loolu dañ ca war a yee xale yi. Ma jali si saxaa benn ngoog.
Waaw, benn ngoog, ndax téléphone ab jotaay la.
Ab jotaay la.
Waaw, jotaay.
Fi ngay toog yor ko rek yàgg moo ko toog.
Waaw, jotaay la. Yéen ñaar a toog.
Mu ngoog.
Dëgg la, dëgg la.
Majalis sa saqaawa, ab élève munut bu lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, semaine bi jeex mu dugg ci weekend war a noppalu. Baali wala mu tànn béeri wala mu misigi wala mu topp loo xam ne li mu jàngoon lépp di effacé wu ci 48 heures yooyu. Nan lay xamee dara?
Waaw, du xam dara de, du xam dara de moom.
Déedéet. Élève buy noppalu day noppaloo ca moroomi élève ya.
Ah, yenn saa nga laaj dara.
Am élève man ne am na nu match sangu dimanche.
Waaw.
Ñu ne waaw, ñu ne kan lay tàmbali 4 heures, 6 heures, parce que dañuy xëy jàngi, damay dem samay récité samay kër. Ngeen dem 4 heures, 5 heures, 6 heures ngeen rompe dem ñibbi.
Waaw.
Kenn ku ne sangu 20 heures, 21 heures, maximum 22 heures nga tëdd, ndax da ngay xëy jàngi. 22 heures su guddi na ci élève.
Ah.
Ba guddi na nga ab élève 21 heures la war a tëdd ba 20 heures.
Sëñ Matar, élèves yi léegi 2 heures du matin la ñuy tëdd de.
Ah, kon de da nga rëcc fajar, fajar da lay rëcc de. Fajar.
Waaw.
Njàngum fajar dafa mel ni bind ci ab ci ciment bu tooy.
Oh.
Njàngum xëy jàng wala njàngum moom daa mel ni bind ci ndox, booy teggi muy teg.
Waaye njàngum fajar moom.
Day sax, parce que day fekk sa xel noppalu bay doog a yeewu.
Waaw, wax nga dëgg.
Sa organe yi noppalu bay doog a jóg, sa yaram reposé wu bay doog a jóg, soo ci boole xëppoo ndax ba mu féex. Nga tiim téere yi, sa xel ne ci, faaw nga jëlee ca dara.
Nga dëgg de, nga dëgg de.
Ah, Alxuraan sax ina xool anal fajr kaana mashhuuda la wax.
Waaw, kana ma soo Seet.
Ah, mu ngi noonu. Élèves yi nan góorgóorlu.
Ah, war nañ ko def de.
Boo bëree samedi mbaa dimanche mbaa alxames mbaa ajjuma, yow mi jàng alxuraan, yow mi jàng tubaab bi, yéen a yem ci njàng mi ni ngeen war a jàngee. Jàng alxuraan daa gën yeneen jàng yi.
Waaw.
Waaw. Loo jàng lu dul jàngum diine, jàngum diine koy gën.
Dëgg la.
La taxoon nga jàngi loola ba bàyyi fi diine, jàngum diine dana pare jàng ko moom am ko te doo ko am yow.
Waaw, ndax boo seetloo ñi jaar ci daara.
Waaw.
Ba mokkal, nga xam ne ñoom ba ñuy am 6 at wala 5 at lañ leen dugal.
Waaw.
Xam nga danañ fa nef 3 at wala 4.
Waaw.
Fi ne bu ñëwee dañ leen di tëbal.
Waaw, parce que dañuy am xel mi.
Waaw, xel may ñor ba nga xam ni.
Waaw.
Da maanaam da ngay supérieur.
Te li leen di tëbal, bu ñu ko jàngandoog ñi tàmbalee woon booba ba tey.
Waaw.
Ñoo leen di dàq jàng.
Waaye dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Xoolal la tuksiri sàkk waa.
Sakk waa seet.
Fokkoon muta jalli dan la Sëñ Tuubaa wax, kii jàng.
Waaw.
Du bari lu muy jàmbat.
Warta am bëgg-bëgg.
Waaw.
Cay.
Dafa jëkk ni kun kaatiman li dorri wal buusa tanal qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Hey yaa mutaallim, hey yow mi xam lu yow élève bi, waaw.
mi xam
Mu ne hey na nga nekk di lu la ustaas bi def, wala lu la maître bi def, wala coono yooyu daj ci école, wala lu la jàng sonal lu mu mën a doon, mu ne na nga ko muñ.
Seet.
Na nga ko nëbb, bul ñëw sa papa, man papa tey damaa sonn, tey leçon bi tey ustaas bi dafa soxor Foo dégg ku koy wax du avancé ci jàng.
Waaw, dañ maa dóor.
Bépp élève boo gis boo xam ne saa bu jàngee lu mu séq ak maître wax ko yaayam.
Waaw.
Baa baayam.
Waaw.
Du xam dara, maa la ko man Maxtaar.
Laa ilaha illallah.
Bala nga am xam-xam.
Waaw.
Kaati man li durri wal bu sax dalay dal. Da ngay dem, ustaas bi laaj la benn exercice nga xeb, mu dóor la ab règle ci sa bopp bi ba mu futt.
Mbaa karabaas.
wala mu Tëggalam talaata ba ñëpp reetaan la, nga ne ci Yàlla ana seen maître, nga ne ma nga fa.
Oh.
Maa ngi fi bëgg a seet si sax, baa yaa ngi góorgóorlu, maa ngi góorgóorlu kay. Ah ba yéen a ngi jàngal ngoogu moom dafa mën a jàngale de papa.
Ndeysaan.
Nit ab élève day am sutura, ñemeñ.
Waaw, loolu de moom.
Soo ko defee tanal xas dan la wax, nee na li nga ci jublu, li nga jublu ba tax nga jóg di jàng si, di nga ko am. Waaw, bu dee lu la def élève bi lan la ñuy wax, man élève man da ngay waaru sunu maître bi nangam léegi man gis naa sax ay ñuy saagay professeur.
Ëpp naa def de.
Ah, man mi ngi am.
Ah.
Mi ngi am de.
Cey jamono.
Waaw, Sëñ Tuubaa nag nee na da ngay muñ ci coono yi lay teg ci booy jàng.
Waaw.
Fitna ji ci nekk.
Waaw.
Da nga koy muñ.
Wax moom njàng ma ànd.
Waaw. La tuksiri sakwa fakun mu tajalli dan, nee na bul bari looy njàmbat, amal jom.
Oh, jom ndeke mooy lépp.
Ah, jom.
Waaw.
Jom ak ngor moo tax Sëñ Tuubaa tubaab bi ragal ko.
Barke Xaadim Rasul seet.
Tubaab bi la gën a xam ni baatin munu ci dara, waaye jomi Sëñ Tuubaa ko jaaxal ak ngor gi. Ak yooyu tamit.
Seet.
Nee na da ngay am jom, muñ, Ba nit ñëpp defe ne jeexaloo dara, fekk da ngaa am jom rek. Waaw. Àndal ak sa morom yi élèves yi di jàngi. Ngay dem di dikk, maanaam sax bi nga xëyee ndekki woo. Ndax da ngaa naaje bàyyi fa ndekki li ñëw bañ a tardé. Mbaa sax sa yaay bu am day xëy du ndekki, añ la ñuy def ak reer, mbaa sax dañ koy comme file, yow la ñuy fexe nga lekk rek nga dem, yow nga am jom rek.
Rek nag.
Waaw, élève bu fekkee ni seen kër neex na ba dara manqué wu fa, yaa ngi jàngi, waaye léeg-léeg maître ba teg la lu metti, nga muñ rek.
Waaw waaw.
Waaw, am na sax ñoo xam ne dañuy def lu metti ci classe bi, ca sax du nu maître bi, du nu say waajur, waaye da ngay dajeeg ñoom ci école bi, parce que foo dajeeg say moroom am ñu lay napp di la noggatu.
Ñu lay néew doole.
Waaye nga muñ rek, xam ne da ngaa bëgg xam-xam. Mu te jalli dana ngi noonu.
Waaye sëñ Maxtaar.
Waaw.
Nit maanaam du toog ba mu yàgg, Yàlla maanaam Yàlla mënewul seen askan.
Waaw.
Nga gis ni metti na.
Waaw.
Nga xool situation bi, yow élève bi.
Waaw.
Gis ni tey boo ndékkee sax doo añ.
Waaw.
Amaana boo añee doo reer.
Waaw.
Duñ la jëndal saak, saaku yi la ñuy xotti nii rek, defal la ci ay kay ak yooyu.
Waaw.
Nga wéet toog nag ni man dinaa rey sama bopp ngir jële fi lii.
Waaw, léegi loolu.
Waaw, loolu bokk na ci ngor de.
Waaw, loolu ngor, gore la.
Gore.
Waaw, mooy ngor. Waaye loolu dëgg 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 jom mooy loolu.
Ok.
Jom ji may wax.
Waaw.
Yaa ngi koy doog a laal.
Waaw, ni man daal.
Waaye tolluwaay la.
Ah, ab tolluwaay la.
Waaw, yi nga ki dogo am juróom-ñaari di tàmbalee jàngi.
Waaw.
Lu mu bëgg ci jëndaloo ko day defe da ngaa bañ, xamul da nga koo man ndax matiiragul.
Ah waaw, matirigul, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaye nag bis bu tàmbalee di jàng.
Waaw.
Ba pare góorgóorlu lii ko Sëñ Tuubaa wax mu def ko.
Waaw.
Di jàng di mokkal.
Waaw.
Di mokkal.
Waaw.
Day jikki-jikki jàngale soo moo xam dañ naa ko ah nit kat wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana, mu doog daal di tàmbali xam ne ni ko man sama parents yi. Ci loolu la ko jëlee di.
Ndeysaan, commencé nag yow.
Waaw, tàmbali débuté ay sama yaay.
Waaw.
Léegi da ngay jikki-jikki gis nga ki tàmbali sixième ba première.
Waaw.
Bu tàmbalee am entrée sixième, da ngay gis bu ko yaay ji ne loo man suñu inscription 30 000 la, ñoo ngi war a jënd li fa nag, nga xam ne lépp. Xoolal léegi inscription ni mu seere te metti, nga xam ne romb na 10 000 élève bu ne nga jokk caa romb 10 000. Loolu ku du ñëpp ko mën a am.
Ñi kii sëñ Matar.
Waaye ñi yor ñeenti élève wala juróomi seen kër fu ñu jëm?
Ah, bëgg dee rek.
Ah, loolu tamit nag war nañ cee dimbali population bi de.
Dëgg Yàlla.
Loolu moom.
Waxuma la fourniture ñëwagul de, inscription nii rek.
Waaw.
20 000 day teg.
Man de dégg man sama jarbaata ne ma 30 000 lañ koy expliqué. Sama kacce sama kër.
Wax na dëgg. Wax na dëgg de.
Mu wóor ma ni kooku kon bàyyam bu amoon ñetti élève 20 000 yi 2000 lañ ko ci delloo, loolu métti na. Loolu moom wax dëgg Yàlla métti na moom.
Sëñ Matar, man sama doom 36 000 lañ koy inscrire parce que privé la def.
Te nga.
Waaw, mooy sama taaw.
Xam nga loolu métti na, sëñ bi.
Waaw, xam nga loolu ba noppi.
Waaye léegi nag loolu boo ko fayee sonn ca ba noppi nag te taxawu woo ko mu jàng.
Te jàng.
Loolu.
Waaw Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla nag, dëgg Yàlla.
Ah waaye Cheikh, lii doy na waar de.
Ah, métti na de, waaye nag sant rek.
Waaw, moo tax matière da koy laaj. Gis nga ki tàmbali di jàng nag ba am 12 at jàpp 14 ci ma doon wax, day tàmbali amum xel.
Waaw.
Da ngay gis mu tàmbalee yërëm yaay ji.
Ah.
Yaay baax na, garaawul, man dinaa jël ordinateur. Xam lu tax ordinateur noppal nit ki la pour jënd livre.
Waaw, dëgg la de.
Téléphone yi foofu la amee solo. Boo matiree xam ne war ngaa jàng ca nga bañ a dugg fu sa yoon ne, ndax booy dugg feneen rek daal di dugg ci majalis sa saqawa.
Waaw, walaay ndeysaan, sa xaw a ñëw.
Waaw, ba pare mu ne la walaazimu man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida.
Ah, boobu it kéemaan la de.
Soo dee jàng.
Waaw.
Di mokkal.
Waaw.
Di tari.
Waaw.
Te moytu jataay yi nga xam ne amul solo.
Waaw.
Del taxaw koo xam ne ni fu mu toll mi ngi jaamu Yàlla, di ci xëcc ku mu tànn ku mu dendal.
Kon daal boo duggee ci école bi.
Waaw.
Na nga wër ñi ngay àndal.
Na nga xool ñi ngay jàngal.
Waaw, xool ci ku baax koo xam leer na la ni mi ngi jàng te góorgóorlu te fexe di rey boppam ci jaamu Yàlla.
Waaw, élève sax bu bëgg a jàng.
Waaw.
Ca nar a jàng, du ànd ak ku mënta jàng.
Ah.
Déedéet, man de bi may jàng nangu woon a jàng ànd ak koo mënta jàng, ku mënta jàng. Groupe bi ma doon àndal, ku mënta jàng sax dañ daan la saboté ba yow dootu yaay yaa dootul ñëw.
Waaw.
Suñu bopp nooy defante yoo xam ne yow da dañ lay saboté ba yow da ngay réseau tey ñëw.
Waaw, ndax yi fi dong lay doon.
Fi dong lay doon, waaw.
Ci
Man école arabe laa jànge. Jàngewuma daara.
Ci Yàlla.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Mu ne maa ngi bul fàtte ne nag damay jaxase sixaar ak kunkaati man.
Waaw.
Bul fàtte loolu.
Waaw, xam naa ko baax.
Xoolal feedari la. Wala si moom laa yazaalu abida.
Waaw.
Bul taqali kooku, na nga taqoo koo xam ne du deñ mukk di jaamu boromam ba pare jub ga mu ne. Kon hudaa la la waxoon. Ila hudaahu xaida.
Kooku moom mu ngi ci jub tey jaamu boromam, te ku mu ànd dina la ñoddi ci jub ga. Kon kooku rek nga war a ànd la, parce que jub lan la digal.
Waaw, walaay walaay.
Xam nga kookoy ànd ba. Daawim ala darsil ulumi mutaalian, mooy muy bil xifsi wa tilaawa.
Ci Sëñ Tuubaa.
Yaa way xatim si li tawaay te jam-jamu. Tuskare ñeel na ki nga xam ne dafa bëgg xam-xam ba pare, lu ko dal ci coono fu ne mu ne fa naam darabe di laaj wala di wuti solution.
Nga xam ne nàccalul xelam ci.
Di jéem a muñ. Gis nga xam-xam muñu muñu koy maye. As-sabru nisful iman.
Ah, muñ daal moom.
Mooy génn wàllu gëm Yàlla.
Allahu akbar, muñ a jafe nag.
Muñ.
Waaw.
Ah, gëm Yàlla ni mu toll ñun la mocce bi mooy muñ. Muñ lépp ca ne.
Des na ko fi waxtaane de.
Waaw, muñ. Danaa la ko waxtaanal.
Ci Yàlla.
Dégg nga, da ngay muñ. Daayima ala darsil ulumi. Leçon bi la jox nga jël ko, bind wi nga jël, xam-xam bi nga jël tey, sixaar ngay jàng, jël nga ci ñaari bind wala ñetti bind, na doon sa itte nga mokkal ko, ca nga sax ca di ko jàng mu tali an délire bi tilaawa.
Ay.
Waaye yow yaa way xati tuskara ñeel na ki nga xamee yete jam-jamu rek.
Yetta jam jam.
Wala li tawaa bu xiifee ni man damaa xiif mënumaa jàng, bu maree ni man damaa xiif mënumaa jàng.
Bu suuree ni man damaa suur ba may nelaw mënumaa jàng.
bu sonnee ni man Feebar naa, bu toogee ci stade bi porté malade, bu demee école bu ko tegee rek sir bu mun a bu metti sax mu ne élève bi dafa waaw ustad suñu maître bi dafa soxor quoi, génn di ko waa non bi maître dañu ko war a sensé. Loolu lépp nag la Sëñ Tuubaa di wax.
Waay Sëñ Tuubaa waay.
Képp bépp élève boo gis mu bari lu muy kaas ci école bi, ñëpp a koy raw.
Waaye Sëñ Matar.
Waaw.
Nga baal ma, lii fi ne parent boo xam ni xam nga lii jarta wut ustaas mu koy jàngal élève bi ci kër ga.
Wa ah doon tudd taalimu mu taali tariqu taalim, mas naa la ko wax ba am na téere boo xam lu muy jàngale.
Waaw.
Yoonu sàkku xam-xam noo koy defee.
Mais Lii jar naa jàngal say doom de.
yii ma la wax ci laa ko jëlee. Ah, waaw.
Ngir nag buñ demee ca école ba mën a xam fa nuy teg seen.
Waaw, li tax buggul Sëñ Tuubaa ne la moo tax buggul nga yeta jam-jamu fu ne nga defar soos di ñàkk jom.
Waaw.
Mu ne parce que fal ilmu laa yu'taa liman yaxsha tawa.
Oh ba rabbuna.
Képp ku ragal coono. Coonob jàngi rek. Coonob jàngi. Nga ragal ko. Coonob jàngi mooy dem jóge sa kër dox dem dox delsi, fas yéene ko dëkke ay at. Wala ki nga nekkal di sa waajur mayu la dara ci da ngay jàng. Wala kalay maître ba mayu la dara ci da ngay jàng. Wala ci diggante bi ñi ngay dajeel fitna ca ngay am ci école ba ngir jàng. Ku ko mënta muñ la wax. Loolu kenn du la doo am xam-xam, Yàlla du la jox xam-xam. Ku ko mënta muñ, Yàlla du la jox xam-xam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke ay.
Ku ko mënta muñ, Yàlla du la jox xam-xam. Parce que fal ilmu la yu'ta liman yaxsha tawa. Ñu ne ko waaw, kon kuy am xam-xam? Mu ne bar rabbuna abdan saburan yulhimu sabrongo.
Waaw kay muñ.
Jaam bi jàng.
Waaw tey muñ.
Lu nu ko teg ci daara ji mu nangu. Lu nu ko teg ci école bi mu nangu. Ndax muñ ngir bëgg xam-xam. Kookee la Yàlla jox xam-xam la Sëñ Tuubaa wax. Fa leen mu daal xam-xam laa yoxtaa deful jox ko li man yax sa tawa, ki ragal alkande ak coono. Bare fi nekk ki ko Yàlla jox. Abdan jaam bi nga xam ne nii saburoon daa muñ yulhimu, moom lañ koy jox.
Kon ndekete yoo yëf yi mi ngi nekk ci Muñ ak jom.
muñ. Muñ ak jom.
Waaw.
Ci la nekk. Nit day am jom te mën a muñ.
Barke Sëñ Tuubaa.
Mooy tax mu am xam-xam.
Seet.
Laa tastaxil bi risqi is rabbul booba ci topp.
Waaw.
Est-ce que booba ci topp?
Foo tolloon?
Daayim ala darsil ulumi mutaali an yaa way xatim sin listawaay te jam-jamu.
Waaw.
Naa il kawakiba wal gawaani waatasil in tadnu minha min radan la tuzlam.
Cey Yàlla.
La tuslamu kon la. Dégg nga?
Waaw.
Nee na soo dee jàng moytul lëngoog jigéen baa jigéen jigéen.
Yee, boobu it nay gaaf la de.
Boobu boo gën a bon ci àdduna.
Allahu akbar.
Étudiants yi ngeen baal ma ak étudiante yépp, looloo kale seen avenir. Maa la ko wax de. Ba école moom mën na laa sàmm gën gi sàmm la nu mën def nan ko.
Waaw.
Waaye te woo waxtu woo sàgganee ba nu gis ne daje nga góor ak jigéen nu gis ne moom dañ lay dàq, te jaadu na it nag.
Dëgg la.
Loolu moom ànd naa ci man 100%.
Ah.
Ah, loolu musiba la di.
Waaw, nga dëgg de.
Et foog nag nga àgg ci jàng foo xam ne dañuy xam ne yow sam jàng yaa koy contrôler sa bopp, wala nga am jëkkër. Xam ne foo xam ba fa àggee moom dañ lay baag sa bopp.
Waaw.
Parce que droit de l'homme moo lay jox sa bopp.
Waaye bëgg a jàng, bëgg fu jigéen rafete nga xool ko, ngeen baal ma.
Ah.
Bëgg a jàng, yaakaar ni boo àndut ak gune yu jigéen ya doo jàngi, wala bëgg a jàng waxtu wu ne nga ne nan di seeti gel sàngam, bëgg a jàng, bëgg a amub coro, doo xam dara.
Ah. Waaw.
Bëgg a jàng, xale bu góor bu la romb nga ne xoolal ko kilotom bi. Bëgg a jàng nga naa xoolal kii ni mu coofe, xoolal kii nangam di wax, gis ngeen kiiw tey ni mu jàng see. Dara doo ko xam.
Waaw.
Dara doo ko xam, man maa la ko wax. Naa ir kawaa ki ba la wax. Moytul jege maa ji wal xawaani ak jeeg gi.
Waaw.
In tadnu minha, Sëñ Tuubaa waxul boo ca defee de, waxul boo ko laalee, tadnu la wax, jigéen. Boo ko jigee rek ñàkk nga. Xoolal daara yi Sëñ Tuubaa boo ci daa jàng.
Waaw.
Di nga jàng ba bind kaamil ba mokkal ba nu tàmbalee laa jàngal xam-xam, doo teg sa, boo tegee sa bët bii jigéen da ngaa génn ci daara yi, waaye doo ko gisee ci biir daara yi.
Daara ji sax sëñ bi day am kër jigéen ña.
Waaw kay.
Nga xam ne buñ toggee ba mu sont, jigéen ña dañuy fatu, am lu ñu fëgg wala lu ñu yëngal ñun boog. Daara yi sëñ Saaliw.
Loolu moo am fépp.
Waaw kay.
Loolu njàngalem Sëñ Tuubaa la, keesu jigéen ñi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da cay doxale mag ña, doxale ca boppam, doxale ca mag ña, doxale ca geneen kees.
Ba ngoog.
Jigéen ñi doog a dikk.
Nga xam ni buñ toggee ba mu sont.
Nga xam ne kiy jàng.
Waaw.
Kees gi muy jànge.
Waaw.
Ak keesu ñi koy jàngal.
Waaw.
Keesu mag ñi jafe jaar ak gu sëñ bi, gu jigéen ñi doog a ñëw.
Loolu laa fa gis.
Suñu waree jël si aw añ, aw ñam woo xam ne jigéen ñee koy defar.
Waaw.
Kees gi ko jigéen ñi di andi.
Ma ngoog.
Danañ koy andi teg ko fa dem.
Ma ngoog.
Ba mu mat waxtu.
Am luñ fëgg.
Am lu mu fëgg.
Waaw.
Ba dem baa ñuy wax xamlu.
Waaw.
Ki koy jël ñëw jël si ko.
Sëñ Maxtaar, lii de moom moo am ci daara yi sëñ.
Kër Sëñ Tuubaa ku fay jàng doo gis jigéen laa wax.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolu la Yàlla dogal de. Kon ndeke booy jàng faaw yooyu moom ci li ngay njëkk a moytu la bokk.
Sëriñ bi def koo bañ moom, da koo bañ moom.
Waaw.
Da ko bañ, dafa am ku ko mës a nuyu. Mbàkke mbaa jàmm nga? Mu ne jàmm rek Mbàkke, nuy jàmmante. Mu ne ko ana jigéen ñi? Mu ne ko loo ci ana lu sa yoon sama jigéen ñi?
Oh.
Ak lu la ameel ak loo leen ameel. Xam naa su ma ne la woon ñu ngi fi sax attan nga fa àgg, génnal sama kër gi. Ñàkk fay daa ngi toll ni kilifa di wax ak kilifa. Di laaj jigéen ñi. Jigéen.
Waaw. Seet loolu sëñ Maxtaar, loolu bind bu baax a baax a baax.
Sëñ Tuubaa ko waxee, Sëñ Tuubaa joo dégg nga xam moo ko wax.
Xam nga fi ne nii.
Ah.
Li ma gën a yéem man ci yéem ci jamono ci.
Waaw.
Surtout Ndakaaru gi.
Waaw.
Da ngay gis élève di jàng mën laa wax série yëpp. Maanaam film yi am ci télé yi.
Dara daal duñu ko xam moom.
Te série lu ñaaw dong lañ cee Waaw.
Léegi nag maa ngi lay xamal ñaar. Na nga seetlu ñooñu.
Waaw.
Gis nga ki bëgg a gérer série yi muy seetaan.
Waaw.
Mooy feuilleton yi.
Waaw.
Loolu tamit état bi da ci war a dimbali jàngkat yi.
Ah.
Ndax sa télé bi boo ko taalee.
Waaw.
Amul benn émission bu ma mas a gis man ci benn télé.
Waaw.
Nunu bii pour élèves yi la, day jàngale élèves yi, mosuma koo gis man, gisaguma ko de. Waxuma amul de, waaye gisaguma ko man.
Man gisaguma ko de. Mbaa nu teg sax film boo xam film jàngale la.
Waaw, loolu lay wax di.
Waaw.
Film jàng yi li ñuy jàngale ci école yi yëpp.
Waaw.
La ñuy joué ci école yi mooy ni élèves yi ndobantee ak ni ñuy def ak ustaas yi la ñuy jàngale, waaye duñu jàngale leen. Man yi ma ci seetaanagut.
Waaw, yooyu ci am de.
Élèves yi nobanteeg professeurs yi, ngeen baal ma. Ngeen baal ma
wala da ngay jàngale, da ngay jàngale rek.
Waaw, mu ngi noonu. Man yooyu laa ci seetaanagut. Waaye seetaan boo xam ne ni dañ laa wutal benn ligne cirque boo xam ne ni élève bi nar avenir, seen avenir.
Waaw. Dafa
Waaye un élève un avenir sax dañ ko waroon def film.
L'avenir d'un élève.
Waaw. Mu dox di dem, ñu ne kii def ko bi mu amee 6 ans jàng na. Waaye gis nga ni ko yaayam continuer ak baayam. Gis nga ni mu respecté woon maître am. Gis nga ni ko maître am bëggee woon.
Waaw.
Bi mu nekkee classe sangam, bi mu amee nangam da ko joxoon cadeau, dafay nangam nangam. Bi mu àggee nangam première la jëloon nangam nangam ba ne tey kii moo doon directeur sangam, moo doon ministre sangam, wala kii mooy oustaz sangam, wala mooy sëriñ sangam.
Nga xam ne par étape la ñu koy tegal xale yi ñuy seetaan.
Waaw.
Waaye Sëñ Maxtaar, lii moo war a am.
Waaw, man de gisaguma ko.
Ah.
Benn émission it buy wax ne.
Waaw.
Tey jii émission bi li muy jàngale mooy, yéen ñiy jàngale, ñu ne waaw, mu ne na ngeen jël seeni matuwaay bu baax ci élèves yi, ndax da cee am ñoo xam ne Yàlla leen bindee noonu, il faut ngeen jël seen garde pour mucc ci élèves yi nga xam ne dañoo saay-saay, ndax am na ñoo xam ne dañoo saay-saay.
Waaw, élèves yi, ndax rek Sëñ Maxtaar.
Ah, ci am na ci élèves yi.
Lycée yi am na yoo xorom yu ñu ma ciy dégg de.
Non, jigéen bu xisee mesure moom dama lay wax tuuti.
Waaw.
Jigéen jaxasoo ba góor Yàlla da ko tere. Normalement classe gi.
Waaw.
Waruñu woon a bokk ak jigéen ñi.
Ah, loolu.
Loolu mooy l'islam de.
Ah, waa l'islam nga wax de.
Waaw.
Waaye ndokk ba bi ngay tàmbal na nga ne fii jàngale wuñ fi yooyu.
Waaw, jàngale woon ko fi, waaw. Parce que caas ak safara la. Mu ne jigéen musiba am.
Safara ak mboob lan. Xalu ndéef moo suur ruur ci sayu mboob.
Waaw.
Du yee du ji du weesoo jàpp.
Yenn saa kat damay dégg ñu ne professeur bi daa mujj ëmbal élève ba.
Ba tey dégg na ko ba tey.
Wala élève bi mbokkum élève am moo ko mujj def nii.
Dama ne am na ba tey.
Waaw.
Xam nga loolu sax accidentellement.
Waaw.
Mën naa nekk. Ndax Yàlla toujours rek.
Waaw.
Dafay nattu nag léeg-léeg nit.
Waaw, mën na ñàkk.
Waaye li baaxul mooy seetaan nit ñi ñuy def loo xam xam nañ ni lii fa la jëm ba pare ñu seetaan ko. Loolu moo baaxul.
Ok.
Waaye accidentellement day am.
C'est
Toujours nga gis loo xam ne ku mu dal dañuy xam ni kii Yàllaa ko natt waaye du ji ko. Ñaata nga gis lu ñoo ñu mu dal ñoo xam ne nit ñi dañ leen a maase ñoom ñëpp seetaan ni kii moom lii ko dal nattu la.
Waaw, natt la, waaw.
Waaw, loolu la gën a nattu nit ñi dañ koy xam.
Ndax nag ni am na ñoo xam ne dañ leen di tooñ.
Waaw, dañ di tooñ.
Ndax mën nit ki mën na laa xool Yàlla mu bindee la loo xam ni.
Waaw.
Moom moo fa muy def ay kii.
Kon ab élève bu bëggee mucc.
Waaw.
Muy bu góor ba ak bu jigéen ba. Bu góor bi na moytu jeeg jeeg njege maar ji mooy jànq yi.
Naayen kawaay ba.
Waaw, wal kawaay wan tax sir intat nu mina min redan nee na képp ku leen di jige alkande doo ci mucc.
Nga ni.
Alkande la Sëñ Tuubaa wax de. Te bu doon bàkkaar dong mu yow alkande gën a bon Ci Yàlla musal.
Alkande Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ci naayen kawaay ba.
Kon góor ngay jigéen ji moytul jeunesse yi ak paa yi. Alkande doo ci waa noonu ko firee ñoom ñaar ñëpp rek.
Waaw rek, wax nga dëgg de, ëpp talaw.
Waaw.
C'est
Mu doog a wax ni.
Laa
laa tastaxil bi risq is rabbul wara mutakaffalu risqi lazi yata'allam. Jëru ngay man awma dara, élève laa. Da ngay gis élève ne ah man élève laa awma xaalis. Loolu mooy ndamal élève. Man élève laa awma xaalis. Lu tax awma xaalis? Dama mënagul a am xaalis, damay jàng.
Waaw, laa tastari dunya nag ci War a ñëw.
Waaw. Damay jàng. Laa tastaxil bi risqi firee guma ko.
Waaw, kon nanga ko
Bul aaje woo wërsëg. Ñu ne lu tax? Mu ne parce que ndax rabbul wara mutakaffaru rizqa allazi yata'allamu, ki nga xam ne nii mi ngi jàng.
Waaw.
Toll ci jàng, war a jàng, tegu ci siraatal mustaqim di jàng nii ko Sëñ Tuubaa waxee. Nee na jërul ngay sonn, Yàllaa ngi lay organiser sa wërsëg di la xaar, booy noppi ci xam-xam mu di la ko jox.
Kon da la koy dajaleel.
Da la koy dajale, mutakaffalu moo koy faggu, moo koy faggu, moo ko gàddul, moo ko gàddul di la wax.
Ay bëcc.
Mu ne kon utal xam-xam rek.
Waaw rek.
Te nit bu amul xam-xam ci àdduna daa seetaan si dañ koy yóbbaale.
Ah, Yàlla nañu ci Yàlla musal nag.
Ñàkk xam-xam dara jaru ko. Parce que Sëñ Tuubaa ñàkk xam-xam dara jaru ko.
Waaw, ndax lu ñëw ndeysaan xam nga Sëñ Maxtaar. Yenn saa ma gis koo xam ni day jékki-jékki yorub téléphone naan la xoolal ma luñ ma bindal fii, wala xoolal ma diw diw nangam.
Léeg-léeg nga xool nit ñu wax la loo xam ne nii moom dalay xoolaat sax bala mu laa leer, gisoo loolu ba tey.
Waaw, nga ne fa naa ko lu mu wax.
Waaw, lu mu wax nga naa ko ah man de dafa mel ni mu wax leerul ci man de, bu dee ko yaru danaa la lii leerul de, man mënu ma koo lii de. Seetal ma ni mu xool ko xool la yow.
Waaw, loolu Sëñ Maxtaar laay ñàkk jàng baaxul.
Waaw, ilmu kullu shay'in afdalu min jahli. Xam-xam dafa bari.
Allahu akbar. Maanaam war ngaa góorgóorlu sax bay ijjantu sax mu leer.
Waaw. Ay laa tastari dunya bi uxraa yaa fataa nag.
Waaw.
Loolu dafa garaaw seex.
Boobu nag moom moo
Dafa dangereux.
Boobu kéemaan la.
Léegi loolu lan la?
Ah.
Laa tastari dunya bi uxraa.
Waaw. Bul jaay sa leer jënd ko ak lëndëm.
Bi du man baa bi xaaral nan yem ci benn xam Bul jëndee àdduna alaxira.
Laa tastari dunya bi uxra. Alaxira, waaw kay, ok, maanaam bul jëndee àdduna ji nga ne alaxira.
Waaye la moo tax muy wax conseiller kiy jàng ba agsi foofu andi wax jooju ni mu réyee ci loolu kenn génnu ci cay ale bi la doon waxal. Loolu laa la bëgg a wax.
Waaw, waaye nag sëñ Maxtaar, dégg naa daa ku ma sa ñëw ci sëñ bi di ko wax ni ko li nga jox ndaw ñi de daa mel ni mag ñee ko gën a yittewoo ndaw ñi.
Waaw.
Maanaam muy tasawud si xaar bi ak kunkaati man.
Waaw, tasawudu sixaar ak borom xam-xam bu mag la, di kilifa ak diine ci réew mi, di borom xam-xam, di aalim.
Waaw.
Di nitu Yàlla piir. Moom la sa tasawudu sixaar di dox ba agsi ci moom.
Oh.
Mu di ko xool ba mu jeex, mu ne ah man de bu doon war naa corriger sëñ Touba dinaa ko corriger ci téere bi. Ña mu toogal ni ko corriger sëñ Touba, ñu mu ne waaw, ñu ne ko loo koy corriger? Mu ne dafa di ko tudde tasawudu sixaar, yóbbulub ndaw ñi.
Waaw. Laa ilaaha.
Te day yóbbulub ndaw ñi mu ko tudde. Ndax wax na ca biir sax was siibi was sumbaani wa niswaani.
Waaw.
Waaw, loolu wax na ko xamoo was siibi ndax boole na ci sax arrijaal.
Waaw waaw.
Waaye nee na tur wi mu ko tuddee di mooy yóbbalub ndaw.
Waaw.
Nee na man de gis naa ni yóbbalub ndaw ak mag la, loolu laa ciy corrigé.
Waaw, wallaay ndaw ak mag la.
Wax jooju yi day doxaat ba si waat ci maam Cheikh Rafal.
Nga ni.
Waaw, boobu murid di doon muridaat.
Oh.
Kooku de moom mooy lijjanti yëf yi.
Lu ko ah diw de da doon dane téere bi da cee kontaan ba xam nga loolu bu ko waxee nit ñëpp rek dañuy kontaan ci loolu. Ndax wax ju baax la wax.
Waaw, ndeysaan.
Ah, diw de ba mu gisee téere Tasawudu Sixaar bi da cee bëgg ba nee na lii moom du yëfi ndaw, yëfi mag ak ndaw la. Nee na bu doon corrigé Sëñ Tuubaa da ko kii corrigé ndax lii mag ak ndaw a ci yem.
Waaw.
Cheikh Fall ne ko hee moom kat kon xam-xamam gan naa gàtt kat. Mu naa daa ba xanaa xamul ni sëñ Bamba mu ne ko ku dul moom ndaw nga fi moom.
Cheikh Ibrahima daa tëdd wax ja.
Waaw, ne ko ah dafa xamul ni sëñ Bamba ku dul moom rek, ku dul moom.
Seet tet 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 tet.
Képp ku dul Yàlla sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Tuubaa ndaw nga ci moom la Cheikh Ibrahima Fall wax, noonu la ko firee moom.
Allahu akbar.
Sëñ Ibrahima Fall ma formé sëñ Daaru mi ci mbul.
Waa jàngoog de.
Waaw.
Seet.
Waaw, lu tax Yàlla sëñ Tuubaa ne la tastari dunya bi oxra yooyu te yow miy jàngale lay waxal.
Boobu nag garaaw na nag, sëñ Maxtaar.
C'est parce que nit bu sàgganee ba àdduna xamu ci dara, alaxiram day yàqu.
Kon booy jàng war ngaa jàngale ci sa diine, mooy kon lii nga wax.
Man salaka tariqan yatlubu fihi ilma Sahlallahu lahu tariqal janna.
Léegi nag ci loolu ngay defaree sa àdduna.
Dama ni yonent bi moo ne nit bu ne yóot tànkam teg ko ci yoonu sàkku xam-xam, teg na ko ci yoonu dem àjjana.
Waaw. Sallallahu Waaw. Nga ni.
Soo amee xam-xam dem àjjana. Suñ ñàkkee xam-xam, kullu muxtasatin dalala wa kullu dalalatin fi naar.
Oh.
Bi daa rek la nit bu xamul xam-xam lu mu def bi daa lay doon. Day tàddala di.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ah, xanaa mu farlu bay laaj, parce que fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun dina ko tax a mucc. Nit bu jàngul xam-xam faw mu rëy, mënoo ci dara, parce que dadul xam dara.
Du xam dara.
Xam-xam day wàcc nit.
Yàlla bu mu dem ba am benn daraja bi nag.
Nit bu amul xam-xam, fal ilmu yarfu baytan laa imaada lahu
Suñ ñàkkee xam
wal jahlu yahdamu baytal issi wa sarafi baawal karabi ba jox baax na.
Ah.
Maa la ko wax ne nit bu amee xam-xam, askan wu mu mën a bokk ci àdduna, lu leen suufeel suufeel suufeel, bu jeexalee fànnu xam-xam yi doon dara.
Waaw.
Ay daal di tegal ab téeg néeg nga yëg ci kaw pale, day fal nit pale te doo xuloo doo xeex. Bu fekkee ne da ngaa xamul dara ba nekk ci nit ñi, loo tedd tedd tedd, bis dina ñëw ñu wàcce la naa la may nu.
Bu jeexalee fànnu xam-xam yi doon dara.
Tedd nga joo mën a am ci xamoo dara.
Waaw.
Boo waxee dañ xam ne yow xamoo dara.
Yàlla soxna May.
Bu fekkee ne da ngaa xamul dara.
Man de xam naa ne xanaa Cheikh Ablaye dafay nekkul de. Ah, sëñ Cheikh.
Ah, soxna May ñëw na, ginnaaw dégg na sa ndéy mi. Kafe gi dana ñëw.
Café Touba day goro yi daa leen ma ko jox te ñëwagul de.
Baye Ibrahima Thiam kafem gii.
Ah, Baye Ibrahima Thiam yàlla na gudd fan.
Amin, amin. Moo tax saa su ne ñoom Soxna May ay journaliste.
Ki may séen du soxna May. Ah, baax na, moom bu ko jëfut lee mu dégloo ko xale yi.
Moo koy jëf sax.
Waaw.
Nee na moo koy jëf.
Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Adduna kenn du ko jënde alaxira.
Jaru ko de.
Jënde àdduna alaxira mooy nekk ci àdduna war a jàng am xam-xam. Am nga ko, amagoo ko, wala am nga ko ba téye ko. Sa xam-xam bi nga war cee jaamu sa borom, ragal ko. Xam-xam nga mi nga dem ba am ko ba téye ko, jaay ko ci lu dul Yàlla.
Mooy nekk ci àdduna war a jàng.
Loolu mooy laata sëriñ bi xuraab bi, loolu ci la bokk.
Am nga ko,
Ndax xam-xam la wax foofu, xam-xam la dul utiliser, génn lu xam-xam ba si foofu wax loolu. Wax ji nag daa rëy ba ku ne mën na cee tàbbi. Waaye jàng am xam ba am xam-xam, jënde ko àdduna bàyyi àllaaxira.
Waaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Loolu la sëñ bi wax.
Loolu yi de Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ah, loolu sëñ Maxtaar torox tàng nga.
Ah, ñaata borom xam-xam nga gis ñu jàng ba xam di yàq?
Bari na, bari na, bari na.
Ki xam bu yàqee mu yàqu.
Waaw.
Ay buy defar muy defar. Utiliser génn lu xam-xam ba si foofu wax loolu. Wax ji nag daa rëy ba ku ne mën na cee tàbbi. Xam-xam du caaxaan de seex.
Waaw, du caaxaan de.
Am xam-xam.
Du ku nekk ko war a am.
Moo tax mu ne man baa anuuran bi du jaa. Ah, fa sa yàndal mu nag. Ah, ok. Man baa anuuran bi du jaa.
Waaw.
Ah, fa sa yàndal mu nag, loolu sax mooy la.
Waaw.
Yàlla nag ak leer daal moom ku ko jënd ak lëndëm.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla bu làmp yi tàkkee di nga xam ne jàpp ci dara.
Ah, jàpp nga concal kuy daw la mag ñuy wax.
Man baa anuuran bi du jaa fa sa yàndal bi lay sëñ wax.
Sëñ Maxtaar, sëñ Tuubaa.
La ilaha illallah moo mën a jàngale.
Billaahi, Yàlla na.
Xoolal lii ma wax te man dégguma ko sax bu baax.
Ah, yow boo ko déggoon àdduna tukki kon.
Waaye de xamul tax dégguma ko bu baax.
Waaw.
Xasida la da ko way, da ko nas ma.
Wax nga dëgg de.
Te xasida boobu nekk ci xam ni mu ci jublu. Man sama inspiration ak sama xoolal lii ma wax pédagogue fi mu toll, loolu laa la wax.
Waaw.
Te wallahi al asim dama ko tënk ndax émission bi.
Dëgg la.
Waaye diggante boobu bu ma la wax muqaddima sixaar.
Waaw.
Ak kun kaatiman ak baabul fil ilmi ji nekk ci Masalikul Jinaan.
Waaw.
Ma des na cee wax ren ba déwén élèves yi di ci jàng.
Lii waroon nañoo Sénégal lu tax mënuñoo dimbali suñu bopp?
Ah waaw, ñun am na. Ah, wax dëgg Yàlla day, man de jaaxal na ma. Man de wax dëgg Yàlla, état Sénégal lu tax dimbali wun ñu jàng diina? Man jaaxal na ma man, te yàgg nañ koo wax de. Man yàgg na ma dégg borom xam-xam yi di ko wax de.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Man ba ma xamee ba tey ma dégg borom xam-xam yi di ko wax ci télé yi, rajo yi. Man daal damaa xamul lu tax bëgguñu ko moom.
Man de wax dëgg Yàlla, ñetti téere yi nga lim nii rek, lii buñ ko dugaloon ci enseignement bii.
Te yàgg nañ koo wax de.
Kon
Man yàgg na ma dégg borom xam-xam yi di ko wax de. Kon kaati man ku nu ko jàngal, boo amee entrée en sixième mokkal ko, li ngi des sam njàng dootoo ko yaafus.
Barke Xaadim Rasul.
Dootoo tala grève.
Waaw.
Dootoo dara toj. Ndax man baax nuran bi du jafa sa yàdda bu yëfi jàmbur kenn du ko yàq.
Di nga mën a muñ, di nga am jom.
Muñ ku koy def doo yàq. Ñi yàq danoo mer te muñunu.
Dañoo muñul rek.
Ah, dañ leen a merloo ñu muñ te muñunu ñu yàq. Loolu dong la ci. Waaye bu fekkee danoo muñ. Ndax man baax nuran bi du jafa sa yàdda bu yëfi jàmbur kenn du ko yàq.
Moo tax li nga wax daa leer nañ.
Ah, loolu la di.
Dëgg la, dañoo muñul.
Waaye tamit leneen a nga ci. Toujours ki toll ci jàng bu mënta muñ ba yàq.
Waaw.
Seetlu ko du doon un bon élève mukk.
Oh. Waaw.
Ko doon fu mu koy doonee?
Day du ko doon. Du ko doon. Du ko doon. Boo seetloo fa ñii grève dëgg dëgg dëgg. Ñii muñ tey jàng duñ ca bokk, dañuy rocceeku ñibbi.
Dañuy jékki-jékki rek ñu ne moom la nommé nangam. Nga daa muñ di toog.
Waaw.
Da nga jékki-jékki moom la nommé nangam. Pourtant moom ñoo bokkoon classe pour sama promotionnaire la woon quoi.
Léegi nag yow leen rek nga koy jaay mooy maa la gën a dëgër ndax bañ jamono yi ñuy grève maa ne woon ca kanam.
Déedéet sax, gis nga borom xam-xam.
Waaw.
Léeg-léeg mu def ko naa fekk, mais bu dëgg ñëwee day wax dëgg bi ba pare ca du ko yëg. Non, non, gars bi la mbir na parce que booy gars yi bu daate ko na sax moom du ci bokk de.
Waaw, wax nga dëgg de.
Lay wax ba pare. Soo wax ne mais dafa yembare nag quoi. Tàmbali tàmbali yooyu lay def. Il faut ñu wax ko ba pare, Yàlla leen koy wax la.
Seet dana ko wax te duñ ko tey ba pare.
Waaw, ba pare soo koy min nag, soo fa nekk di ko sikkal. Fa nekk di ko sikkal.
Laay laay.
Moo tax seex.
Mbàkke.
Nan góorgóorlu nun parents d'élèves yi.
Waaw.
Nu taxaw suñ doom yi.
Dana ko wax te duñ ko tey.
Suñ leen taxawee ban tegu ci yoon wi di jàng, ñuy communiquer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Nu communiquer ak ñoom, di waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Di leen yee ci téléphone mi.
Waaw, ak ordinateur.
Di leen yee ci ordinateur bi, liñ ci war seen cër ñu yem ci, buñ bëggee am avenir.
Télé bi it ñu wàññi ci.
Télé ñoom di waxtaan ak ñoom. Télé man de télévision yi am
Waaw.
ci Sénégal nga xam moom laa xam.
Waaw.
Dinaay seetaan it yu tubaab yi.
Waaw.
Waaye télévision ci élève buy jàng.
Waaw.
Su paasee maanaam xam-xamu fiq yi ni jàngal, ndax jàngalul leen ko ci école yi.
Waaw, jàngaluñ leen ko.
Tubaab yi. Ñu bëgg a xam seen diine, déglu ko.
Waaw.
Lenn lu ci jar bàyyi sa leçon amul ci télé yi.
Gisuma ko de moom. Gisuma ko de. Benn farata boo xam ne daal.
Budul seen Cheikh Sey Asiru. Tey dina jàngale lan mooy jàpp.
Ci télé bi.
Nga def sa programme pour mën a jàpp yow doomi jullit yi, comme jàng seen lu ko day Kenn jàngalu la ko ci école bi.
Ci école bi, waaw. Waaw, dëgg Yàlla, dëgg Yàlla. Naa koy dem jàngi ca Waaw.
Day jàngale tey faratay julli. Nga dégg ko ne xaaral damaa jàngale sama leçon ba 21 heures, ma taxaw déglu faratay julli ndax ma xam ko, parce que jàngalul la ko.
Waaw, ci école bi rek.
Gis nga ustaas yi nga gis ñu jël leen.
Waaw.
Ci lycée yi nuy jàng.
Waaw.
Exercice yi lañ leen di jàngal en arabe, baatu arab, làkku arab bi lañ leen jàngal, mais du diine ji. Xanaa xamoo loolu?
Leeral nga ko moom.
Waaw, dafa mel ni ñu ne matière la ci def.
Matière la, waaw.
Arabe, espagnol, anglais, français, et cetera.
Waaw.
Noonu la demee.
Langue ba daal lañ
Langue ba la lay jàngal. Waaye li may wax man.
Waaw.
Mooy ay jullit lañu bokk ci am réew. Sunu nombre ñun jullit ñi laïc la, waaye sunu nombre ëpp ñi fi ne.
Ñoo ko ëpp.
Waaw, nan nu dimbali jox nu sunu droit de l'homme bi nu am ci sunu nombre boobu.
Waaw.
Jàngal ci sunu doom yi ci primaire yi ñu jàng bu balaa jullit am 15 ans xam fra yi dal ay nem.
Waaw. Xam ni muy jàppoo, ni muy jullee farata jullee.
xami farataam. Waaw, loolu nan nu dimbali nag. Dëgg dëgg nag.
Dëgg Yàlla, nañu bi ligne bi.
Waaw, bismillah. Waaw, ubbi rek.
33 864 77 02, bu ñu ko defee rek mën a ànd ak ñun. Waaye sëñ Maxtaar, lii nga wax nii.
Waaw.
Lu ama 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 am solo.
Yal na leen Yàlla dimbali.
Ne nit ñi sëñ bi gëlëm nañ.
Gëlëm nañ.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Gëlëm nañ.
864 77 02. Jëlal kii sëñ Maxtaar.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf waay.
Malla Kebe.
Malle Kebe.
Sëñ Malla Kebe.
Du ngeen tey si xam-xam.
Ah.
Du ngeen tey si xam-xam.
Nee na dugg ngeen tey ci xam-xam.
Ndeysaan, alhamdulilah. Waaw, jërëjëf waay.
Malla Kebe.
Ci
Di nga
Kebe.
Am da nga koy bëgg ba pare.
Waaw.
Soo ko bëggee ba pare
Nee na dugg ngeen tey ci xam-xam.
Ndeysaan.
nga sàkku ko.
Waaw.
Wax nga sànq nga xaw ma nu ma leen ko wax, maa ngi jégalu bu baax de.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, ñu ngi lay déglu, yow rek la ñuy déglu. Ndeysaan.
Li ngeen teg xam-xam bi boobu du xam-xam.
Bilay.
Ay farata julli ay.
Waaw, ñu ngi lay déglu bu baax, ñu ngi lay déglu, yow rek la ñuy déglu.
Non, boobu du xam-xam.
Waaw.
Xam-xam mooy mujjee.
Bilay.
Xam-xam bu Serigne Touba di wax ne Yàlla xamal na ma lu kenn xamul, boobu mooy xam-xam, parce que moom moo lay delloo si Yàlla. Waaye julli sëgg sëggi moom ngay sëgg sëggi ba pare di sol ay bomb di ay nit, kooku dafa lay yóbbu si Yàlla.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Bokkul.
Bokkul de.
Serigne maam Cheikh Ibra Fall la doon mu ne maay xaar fu Yàlla di fay wax.
Bàyyi jëf. Waaw, wallahi, waaw.
Diine jëf la, jëf.
Déedéet.
Bokkul. Loo julli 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 te sa jikko baaxul, c'est zéro.
C'est zéro.
Loo woor woor bu woor koor parce que delluwaat fi nga nekkoon, c'est zéro.
Bàyyi jëf. Waaw, wallahi.
Loo dem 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 Makka te boo dem Makka ñëw delluwaat fi nga nekkoon, c'est zéro.
C'est zéro mos. Tuy mal.
Xam-xam Yàlla loolu la doon wax nit ñi, parce que Yàlla buy wax dina wax tey fekkee ay milliers d'années ci kanam muy wax a ñooñu.
Lay ndeysaan.
Mu ne balaa nga may jaamu nga xam.
Nga xam ma.
Nu ñu jaame Yàlla du nii. Billahi wallahi taala la du nii, maay jégalu bu baax.
Ah, jërëjëf, jégal na la wala dëgg. Ndeysaan, jërëjëf waay Malle.
Sëñ Malle Kébé, ndeysaan.
Sëñ Malle Kébé wala.
Moo nekk Dugar.
Dugar, waaw, moo jàmbar la.
Waaw, jàmbaar lool.
Xam-xam bu xóot la yor.
Moom tubarkal la.
Waaw, moom ko am inspiration bu baax.
Sax dañ ko gëjoon a dégg, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Duggam dafa am solo.
Waaw, bu duggee da ngay sant ni moom wax dëgg Yàlla am na yéene lool, ndeysaan.
Dëgg la, taarifooni xam laan taabuduuni jooju yonent bi waxoon ci xadiisul xudsi yu la wax.
Waaw.
Da ngeen may xam bala ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamul nan ngeen may jaamoo. Nit mënut a xam ca jàngul.
Dëgg la.
Moo tax Alxuraan laa yastawi lazina ya'lamuuna wallazina laa ya'lamuuna, ñi xamul du ñu yem ak ñi xam ba àdduna tukki.
Dëgg la, suñu Maxtaar, jëlal gi.
Bala ngeen maa jaamu, bu ngeen ma xamul. Bismillah.
Maaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seen waxtaan wi am na solo.
Ah, alhamdulilah, jërëjëf. Kooku?
Ibrahima Dem.
Sëriñ Ibrahima Dem, ah, kooku sama sëriñ la.
Mbaa yéen a ngi am tawfiix.
Sant Yàlla baax kay, nu ngi lay siyaare.
Ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfiix.
Amiin yaa rabbal aalamiin, te boole nu ko nun ñëpp.
Ngeen daje ngërëmu Serigne Touba.
Amiin.
Kooku sama sëriñ la.
Waxtaan wi am na solo, macha Allah.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf.
Barke Serigne Touba.
Jërëjëf waay, jërëjëf képp, jërëjëf Dem.
Man fu 15 heures jotee rek.
Waaw.
Jël naa sama téléphone.
Ah, ndeysaan.
Waxtaan wi am na, jàpp naa sama rajo.
Ah, jërëjëf waaw.
Jàpp sama njàmbur.
Waaw, jërëjëf waay dem waay. Nga daal di dégg waxtaanu Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Touba.
Jërëjëf Dem.
Jërëjëf.
Waaw, ndeysaan.
Yal na leen Yàlla fay, guddal seen fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barke Serigne Touba.
Jërëjëf Dem.
Góor waay.
Dem dem Samba.
Am leen tawfiix, am leen tawfiix.
Amiin, ñu bokk.
Yàlla boole ñun ñëpp.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, xam nga man ko sant Dem dama koy fonk.
Ndeysaan.
May jàng njaareem mahadu durusul islamiyya bu Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu, foofu ci biir kër gi. Ndeysaan, Sëñ Ibrahima Dem moo doonoon suñu directeur.
Maa ko xam, sëñ Ibrahima Dem.
Ndeysaan, waaw, Afia Dem jàngal na ma troisième. May jàng njaareem xanaa naxu la ma jàngal ma handasa. Daal lu mu daa jàngale xaw ma falsafa. Ndeysaan, waaw, jàngal na ma, ndeysaan, amoon pédagogue, dama la jàngale, bëgg jàngale mi lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ay ca 33
Waaw, ndeysaan, mu tayit la ma daa wooyee, mu tayit.
Mu tayit.
Mu tayit.
Loolu mooy lan moom?
Mooy bon élève.
Ah, bon élève.
Waaw, mu tayit wooyee lan ma ko ma daa yeew.
33 864 77 02, ku ko def di nga mën a ànd ak ñun. Waaye sëñ Maxtaar, nit ñi dofunu de, xam nañ bu baax ni jamono jii ñu toll 33 800 doon jamono joo xam ne dafa doy waar, waaye li am solo mooy góorgóorlu ba fexe ba sa doom nga teg ko ci condition yoo xam ni moo koy indil réussite ëllëg.
Waaw, mooy dëgg.
Waaw, loolu dafa am solo.
Loolu dafa am solo daal.
Dafa am solo lool.
Ndax xam nga sëñ Cheikh, wax dëgg Yàlla, xale yi dañ leen a war di taxaw. Da ci am part de responsabilité boo xam ne parents d'élèves yi ñoo ko moom.
Waaw.
Parce que xale bàyyam la gën a gëm.
Waaw.
Day ragal maître am waaye du ko gëm, bàyyam lay gëm ak ndayam.
Waaw, ñoom lay gëm.
Xam gi mu koy xamal ne da ngaa war a jàngi mooy tax muy jàngi.
Waaw.
Bu ko bàyyi woon ci sagom du jàngi mukk.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que an nafsu kat tifli in tuhmilhu sabba ala hubbi radaa'i wa in tuftimu yanfatimi. Ndeysaan, bu seyru yi radiyallahu taala anhu ca woyam wa bordu. Parce que Nee na bakken daa mel ni xale buy nàmp.
Xale.
Yaay xool rek xam ne war naa fer nga fere ko, boo ko farelul mën naa bi jaaw di nàmp. Bu seyru yi radiyallahu taala anhu ca woye ba bordu. Waaw, nee na bakken daa mel ni xale buy nàmp. Yaay xool rek xam ne war naa fer nga fere ko, boo ko farelul mën naa bi jaaw di nàmp.
Laa ilaaha illallaah. Seen mag ñi, sëñ bi, sëñ Cheikh Absa Fall.
Waaw.
Mi ngi lay teewlu moom saa su ne day teewlu émission bi te nekk mi ngi Leeral TV léegi.
Waaw, ah.
Di fa def Waaw, di fa def Waaw, di fa def émission yu am solo.
Absa Fall. di joxe njariñ. Cheikh Absa Fall daa baax de.
Daa baax lool Cheikh Absa Fall.
Maa ngi ko doon bërki dem bi may dem ci Suufi Njaay bi.
Mu ngoog.
Noonu, waaye dama fàtte naa ban place laa ko rombati. Maa ngi koy siyaare bu baax, ku baax la.
Ku bëgg émission bi la.
Mu ngi koy siyaare te di ko ñaanal.
Di la teewlu, néewaa na ñu def émission ba pare te woowu ma wala mu message ma résumé li ñu wax yëpp.
Waaw.
Te loolu nit ku fonk émission bi moo koy def.
Noo ngi koy ñaanal di sàkku ci moom ñaan.
Waaw, moom suñu Cheikh Absa Fall.
Jëmm ju baax la ci tedd.
Waaw, ku baax a baax la ndeysaan, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare tam suñu mbokk chauffeur si nga xam ni ñooy ne ci tali bi.
Walaay ndeysaan.
Ñoom it dañoo bëgg émission bi lool.
Waaw, bari nañu koy déglu de.
Am na ku ñuy wax sëñ Malick Diop.
Waaw.
Moom it auditeur la, waaye moom it bari na ndeysaan yenn saa day def jàngat yu am solo.
Walaay ndeysaan.
Waaw, day def jàngat yu am solo ci émission yi ak sëñ Assane.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ak sunu baay yu tedd yi nga xam ni ñooy ànd ak ñun saa su ne, Baye Baara Fall parcelle.
Waaw, Baye Bara Fall moom.
Waaw.
Xam nañ ko.
Waaw, Baye Cendo.
Baye Cendo.
Ak Baye Alla Sarr.
Baye Ibrahima Thiam.
Baye Ibrahima Thiam.
Waaw, Baye Fall ba sunu yaay.
Waaw.
Ak soxna Roqoya.
Ma ngoog sëñ Mor Seck.
Sëñ Fallou Guèye.
Waaw, ma ngoog, yaa ngi ñëw de.
Waaw, maa ngi leen xam.
Yaa ngi ñëw de.
Ak sëñ Baara.
Yaa ngi ñëw de.
Ak jëwriñ ma nekk ca Caajaay.
Waaw, xam nga gars yi danoo baax sëñ
Gaa yi dañoo baax ndeysaan, ak sëñ Daam Thiam moom Pikine.
Waaw, ma ngoog, waaw.
Waaw, moom nga xam ni moom murid saadiq la.
Ndeysaan.
Maa ngi koy siyaar di siyaare mboolem kuy nekk ci bitiku Sëriñ Kunta moomu nuy toog di waxtaane yonent bi saa su ne.
Sallallahu alayhi wa
Sëriñ Kunta maa ngi koy siyaar ba di ñaanal suñu jigéen bu ñu doon maye barki dem day bint, Yàlla barkeelal sëy bi.
Ndeysaan, amiin.
Mboolem kuy nekk ci daa mel ni kii bi dafa xaw a saturé de. day dem bay bëgg a ñëw bañ.
Waaw, xam naa Fan yi noonu lay def.
Ah.
Téléphone moom xam naa war nañ cee xoolaat bu baax a baax.
Waaw, daa mel ni gaañ a ngi bëgg a dugg waaye daa bañ.
Waaw, ñi ngi bëgg a dugg bu baax a baax.
Waaw.
Waaye bu soobee Yàlla xam naa ko.
Déedéet, promobile dee leen ko jël.
Waaw, ma ngoog.
Promobile moom daa gaaw lool.
Cheikh Seydou loolu lay wax.
Promobile.
Nee na ku jël promobile daal moom koo buuxante yaa koy jëkk a dugg. Ay ca ma nga noon 33 864 77 02, ku ko def rek ñu nga mën a ànd ak ñun. Waaye sëñ Maxtaar, kon fi mu ne nii daal do moom élèves yi.
Élèves yi daal, parents d'élèves yi ñoo leen di jàppale. Ñu toll ci primaire.
Waaw, ñu gunge leen.
Yaa koy contrôler. Bu njëkk nit daa dem ba jàng.
Waaw.
Même bu amul ku ko jàngal, yaa ko naa kaay fi jàng ma dégg.
Kon fi mu ne nii daal saa mu wàcc nga ne ko ban leçon ngeen bind.
Waaw, man dama gis naa sunuy parents yi ak sunuy yaay daanu ji teel sunuy leçon ñun ñuy tari, mais léegi parents yi dañu am talatuñ ko. Waaw, loolu tamit baaxul.
Waaye nag sëñ Maxtaar, boo bëggee lijjanti kër gi tam lijjanti élèves yi day métti de.
Waaw, waaye xam nga kër gi élèves yi dañ cee bokk. Dañ cee bokk. Te gis nga risque min indallah.
Mooy lan moom?
Mais gis nga wërsëg.
Waaw.
Yàllaa koy joxe, kenn joxul sa bopp.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Wax naa la ko léegi, mu takkafalu risque la la mu de.
Oh, moo dëgg de.
Yow defal li nga war a def rek ak njaboot, Yàlla da koy xaar. Dina ci xaar ba pare war a la ci atte. Kenn joxul sa bopp. Soo ko amee da nga jël sa responsabilité balaa ëllëg ñu lay yey.
Waaw.
Yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. La Yàlla wax waquuduhaa naas wal hijaaratu. Dafa garaaw de, yomal xiyaam. Fexe leen ba fegal sawar. Waaw.
Jar naa bàyyi xel de.
Bismillah, daa am ko woote.
Déedéet, xam naa ki rëcc na. Na defaat 33 864 77 02. Yëf yi day mel ni day dem bay bëgg a dugg far kii. Kii da dugg na.
Waaw.
Waaw, jël
dafa saturé rek. Bismillah, asalaamaaleykum. Bismillah, daa am ko woote. Waaw, ku baax ki.
Cheikh Makhtar Ngom.
Na defaat 33 864
Mbacke.
Topp na bi, maa ngi lay siyaare.
Jërëjëf, yal nañu ko bokk bëgg sallallahu alayhi wa sallam.
Maa am ngeen jàmm.
Am nañ jàmm kooku.
Ana ñàkk sikk.
Mu ngi nii de, di ñàkk si kër di gën a baax.
Siyaare ma ko, maa koy màggal de.
Waaw.
Fii la ëppee de.
Waaw.
Fii la ëppee de.
Jërëjëf, yal nañu ko bokk bëgg sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Naka yi tey?
Ñi ngi sant baax.
Ah, émission bi am na solo de.
Waaw, jërëjëf.
Cheikh Makhtar.
Mbacke.
Émission bi den ko war a kiyaat de.
Ah.
Wax jigéen baa dafa am solo lool.
Waaw, jërëjëf waay. Kooku kan la?
Nit ñi dañ leen a war a dégg de. Barka dañ leen a war a dégg.
Waaw.
Waaw, li ngeen fa wax nii, nit ñi dañ leen a war a dégg, da ngeen ci war a dikkaat de.
Waaw, incha allah, incha allah.
Waaw.
Waaw, jërëjëf. Waaw, bu soobee Yàlla, incha allah.
Ñu ngi leen di siyaare baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Waaw, nan nga tudd?
Waaw, Xaadim la, Xaadim Gueye.
Ah, sëñ Xaadim Gueye, waaw, sëñ Xaadim Gueye.
Waaw, Xaadim Gueye. Ma la rak Asu Kase.
Ah, d'accord.
Mu Baye Dabas Ngom.
Ah, kooku sama jarbaat.
Waaw.
Ah, kooku moom Kooku sama doom baay Dos Ngom bi sa baay de.
Kii ci waa kër gi. Waaw.
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Waaye na ko Yàlla nangu waay ci defal nu yool bi ñun ñëpp.
Waaw, waxtaan wi moom am na solo lool moom.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, nuyul ma Asu.
Waaw, ñi leen xam naa ñi leen war a dégg ñoo leen déggu rek.
Ak Binta Ngom pourtant Waaw.
Loolu mooy problème, ñi leen war a dégg. Ñoo leen du déglu rek, waaye li ngeen wax nii. Bilaay bu leen nit ñi déggoon moom dina am solo lool.
Walay ndeysaan, dëgg la de.
Barke Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo leen di siyaare baax di Baax na, jërëjëf, nii ma ñàkk ci.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan
Ay ca ma nga noonu 33 864 77 02.
Waaw, ndeysaan.
Moom sa jarbaat.
Waaw, xam nga nit ñi moom. Baye Doos Ngom moom mooy sama baay bu ma bëggoon la, maa ngi siyaare wala sëñ Fallou Ngom.
Ndeysaan.
Sénégal état cité. Muy nit jëmm ju baax, doomi Baye Doos la moom it, di sama xarit.
Jëlal kii.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Sëñ Fallou Ngom. Amel ni dem na de. Sénégal état
Na defaat 33 864 77 02.
Di ziare baax sama xarit Arona Sey mi géré fii bureau gaz bi nekk Liberté 6 foofu ci total bi. Taalibe Cheikh Modou Xaban la.
77 02.
Taalibe maam Cheikh Mandoumbe bu mag de bu ku baax. Mi géré fii bureau gaz bi nekk.
Jëlal kii sëñ Matar.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum. Taalibe Cheikh.
Salaam.
Waaw, ku baax kooku.
Soxna Ami.
Soxna Ami.
Soxna Ami.
Doxal ñaari jéego rek génn fi nga nekk, day mel ni mu réseau bay daw.
Waa, d'accord.
Ay ca ñoo ngi lay dégg.
Seen waxtaan am na solo trop.
Waaw, jërëjëf soxna Ami.
Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Ok, jërëjëf soxna Ami ban la?
Génn fi nga nekk, day mel ni mu réseau bay
Soxna Ami Ba.
Soxna Ami Ba, ok, ndeysaan.
Ñoo ngi lay dégg.
Am na solo trop.
Jërëjëf.
Jërëjëf bopp la.
Yéen a ngi gindi ñu bare bare bare.
Ak sa.
Ndeysaan. Ok, jërëjëf soxna Ami ban la?
Soxna Ami Ba, waxtaan bi am na solo Bu démb tamit rawatina ak tey tamit.
Soxna Ami Ba. Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf Ba. Ndeysaan.
Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin waay, ci defal la ko yow te nu bokk nun ñëpp. Jërëjëf bopp la.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay, fooy wootee? Ndeysaan, jërëjëf.
Kër Massar.
Kër Massar.
Kër Massar, jërëjëf.
Jërëjëf Ba.
Ñu la waa Kër Massar gépp.
Jërëjëf.
Amiin waay, ci defal la ko yow te nu Jërëjëf bopp la.
Ndeysaan, soxna Ami Ba.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy siyaar bu baax soxna Roqay Fay it ñoo ngi koy siyaar ak soxna Seynabou mi nga xam ni Moom mooy dagg émission yi di ma ko defal audio.
Seynabou.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Wàññi rajo bi rek yaaram.
Xaaral ma sori rajo bi.
Ak saa waaw.
Waaw kay.
Alaaji dafa Ngom moomu nga tudd de moo gën a doole tax sama woote.
Ah waaw, Baye Daous Ngom radiyallahu rahmatullahi alayhi. Waaleykum salaam wa
Ndax man maa ngi leen doon déglu concentré bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Cheikh Seck moom yaakaar naa jokkoo naa ak moom ci yoon ay yoon yoo xam ne maanaam émission day jeex sax ma woo ko am lu may wax ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Dëgg la.
Mbay gi 14.
Ah, sëñ Mbaye Guèye.
Ah, Mbaye Guèye.
Waaw.
Ndeysaan.
Sëñ bi Ngom ñu ngi lay bëggee bu baax.
Jërëjëf Guèye.
Sëñ Maxtaar Ngom.
Seen waxtaan de wax dëgg Yàlla maa ngi ci jëriñu bu baax.
Ah, alhamdulilah.
Waaye Baye Dabas Ngom moomu nag Yàlla dafa dogal ñu bokkoon ne Gabon, bu fekkee moom la mi nekkoon Gabon.
Mooma moo nekkoon Gabon tey murid sadix.
Sama góor loon.
Gabon loo nekkoon.
Bu ko jege woon laa ya dafa am na nag bu ma yittewoo lool ci moom.
Waaw.
Dafa am rakkam bu ñu doon wax Xaadim Ngom.
Waaw.
Kooku sama seex la woon, dañ daawuñ tàggoo.
Waaw, dafa laa mi ngi fi de.
Waaw, moom Gabon la nekkoon moom itam. Xaadim Ngom moomu nag dama nu nekk laa def pour mën a am numéro bu ma ko mën a jotee, mënu ma ko am.
Waaw, léegi du am nga numéro Seex?
Numéro Seex aw ma ko, numéro Seex xam naa bu émission bi jeexee moo wootee nga jox ma ko.
Seex Seck, Seex
Déedéet, sama numéro la wax.
Ah, numéro Seex, non, Seex am naa numéro moom. Seex
Waaw, léegi bu émission bi jeexee.
Boo ma woowee ma jox la sëñ Maxtaar.
Boo ma woowee ci Seex ma jox la numéro koo xam ni muy sëñ Fallou Ngom moomu may ziare.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Ci njabootam la bokk, su ma ko joxee jàpp na am naa yaakaar di nga am numéro boobu ngay laaj.
Yéen daal wax dëgg Yàlla li ngeen di liggéey ci réew mi xamu leen ko.
Lay ndeysaan, jërëjëf.
Waaye sëñ Seex.
Ah.
Waaye yow sa secret mooy lan?
Ah, man kii.
Dama xam ne yow gars yi am njëriñ ci réew mi yëpp yow dafa mel ni Yàlla boole na ak ñoom.
Amin waay.
Alhamdulilah.
Amin.
Ah déet, li ngay jëriñ réew mi xamuloo ko de.
Ndeysaan, bi lay wax nga dëgg.
Wallahi li ngay jëriñ réew mi xamuloo ko. Man mii wax ak yow de, Yàlla def na am naa tuuti expérience.
Walaay.
Waaye li may jàngate sa ni ngay doxee. Sant naa ci Yàlla loolu ndax dafa rafet lool.
Waaw, loolu de wax nga dëgg moom.
Alhamdulilah, ñaanal ñu rek.
Dafa rafet lool.
Cheikh moom aw wax ah walaay noonu la.
Boole koog Yàlla boo xam ne nag.
Ah.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Waaw.
Jërëjëf, Yàlla na leen.
Sëñ Mbaye, sëñ Mbaye Guèye.
Waaw.
Bul fàtte ni kii sëñ Saliou ko yar nag.
Ah, est-ce que.
Looloo tax.
Waay, jërëjëf. Jërëjëf, maa ngi siyaare ñëpp rek.
Ok, jërëjëf Guèye, jërëjëf Guèye. Boo wootee rek ñu jox la kii. Sëñ Mbaye.
Ndeysaan, sëñ Mbaye Guèye daa baax rek, waaye sëñ Moxtaar, ñun ay dong lañ rek.
Baye Doos Ngom mii.
Waaw.
Këram ak Baye Ala Ndiaye. Baye Aziz Ndiaye mii ak Baye Ndiaye. Ñoo jàkkaarloo ci Géejawaay.
Ah, waaw, ndeysaan.
Murid sadiq la woon boo xam ne képp ku Yàlla bind nga def jullit mën ngeen a def.
Ah.
Maa la ko wax. Noonu la Baye Ala Ndiaye doon dundee. Baye Ala Ndiaye mi ngay dégg nii.
Waaw, bàyyi.
Xàmmeewul woon Tijaan ak murid ak xaadir.
Ndeysaan, lu baax rek la xam.
Ah, li ma gis mu def ko ci lu baax.
Waaw, ndeysaan.
Moom faaw Yàlla fay ko moom.
Sëñ Moxtaar, ñooñu mat nañuy ñaanal.
Ah, ñooñu mat nañu ñaanal, ñaanal leen seen ak ñaanal du doy, waaye ñooñu ñaanal leen seen bopp. Sëñ bi, sëñ Ala, sëñ Baye Ala Ndiaye, li ma gis mu Baye Ala Ndiaye, li ma gis mu def ko ci teraanga.
Def ko yu baax yooyu.
Ak li ma gis mu yóbbu koy nit ci Makka.
Waaw.
Li ma gis mu yor ko ci ay kër.
Loolu nag, sëñ Moxtaar.
Waaye maa ngi fàttali ko Baye Doos bi ma laa ma sànni fekk seen ko keppaar ko noonu fi jàkkaarloo Baye Kaaraal foofu ñuy toog fa takku sa waxtu yi rek jëm suuf.
Waaw.
Ma ñëw benn ne ko ma ñëw daal di ma mu jub leen xamee Baye Doos ñu di ko nuyoo jeex na maa xamee Baye Ale.
Waaw.
Ma ñëw nii rek mu ne ma déet, yow boo jubee say baay ñoom ñëpp ni ay magi lislaam.
Waaw.
Te ñu xam ne ci sopp na bi woyal yonent bi ndeke bu day yéene góor gi teral ma.
Oh, ndeysaan.
Man daal di tag ma daaj ci yonent bi si foofu woy lu neex. Baye Ale daal di dugal loxoom ci poosam li ma ngëbal keroog damaa daal di daw ñibbi.
Jar na ko de, jëlal kii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man la, man maa ñëwaat.
Sëñ Malle.
Ah, sëñ Malle, waaw.
Wax bi day mat.
Waaw, acca.
Di nga xam-xam bi gën ci xam-xam lépp bi nekk ci alquran, xam nga ban la?
Ban la?
Mooy nga génn les 27 lois de Dieu. Wax bi day mat. Loo jàng jàng alquran, dem Makka, Madina, Rome, foo mënta dem ci àdduna, nga ne da ngay wuti yoonu Yàlla te génnoo les 27 lois, moo gën xam-xam yëpp. Te 27 lois loolu la musulman di wax iman, islam, ihsan. Iman 7 lois la, islam 15 lois la, ihsan 5, boole ko 27, mooy Laylatul Qadr. Yàlla bu la ne lii moo gën rek, foo dem foo ko fekkee rek moo fa gën.
Ci Yàlla diggati lool rek.
Mooy xam-xam bu ñëpp war a uti ci alquran. Bu dee téere catholique yi nag, loolu la ñu wax de Malachie.
De Malachie.
Waaw, Malachie. Bu dee téere juif la, c'est le déluge. Toujours c'est les 27 lois de Dieu. Ku ko génnul, billahi wala ta loo génn rek ay des na la.
Dëgg la.
Lii la Bamba doon wax, xam naa lu kenn xamul. Bii la alquran di wax na alif lam mim. Alif lam mim, c'est les lois. Alif lam ra 27 la, c'est 27 lois de Dieu. Mais demal ba Makka, ba Madina, ba fu la neex, dëkk arab bu la neex, nga ne ko lan mooy alif lam mim, lan la lay wax? Mu ne
Allahu ya'lamu bil murad.
Boo ne alif lam ra, lu mu la wax? Yàlla rek.
Yàlla rek xam lu mu ci nam.
Serigne Touba xam na ko, man Malle xam naa ko. Am na ku génn sànq nee na ñi leen war a dëgg dëggul leen.
Allahu ya'lamu bil murad.
Wax na dëgg, wallaahi billaahi tallaahi.
Ndeysaan, ci Malle.
Adduna su ngeen xamoon li ma yor. Waxuma xalif généraux, waaye les kii porte parole yi. Sama kër gi la ñuy jënd, ñoo jël ci lu seen maam fay ma, ma jox leen.
Ci Malle.
Sëñ Malle mi.
Malle doy na waar kat.
Sëñ Malle, teg noo ñaanal.
Waaw Malle, xanaa ñun mun nu cee jël si nun.
Ñaanal ñu ñun.
Nun nag su amuñu ci wàll porte parole yi rek ak service yi ñoo ko moom.
Non, yéen a lay jottali parce que yéen a fa nekk.
Wallaay. Waaw Malle, xanaa Waaw.
Man su ma fa demee tey. Duñ ma bàyyi sax jàll, duñ ma sax déglu, dañuy dama dox.
Yi rek ak service yi ñoo ko moom.
Am na ku doon def benn émission tey suba.
Waaw. Wallaay.
Mu ne am léegi am na ñi ñëw di bëgg a détourner xale yi.
Waaw.
Déedéet, xale bu ñu leen ko commencé détourner yàgg na.
Buñ leen commencé détourner yàgg na de.
Yàgg na, yàgg na. Léegi nit ñëw na pour wax xale yi, yee leen, ne leen hey, attention, attention, dem si Yàlla du nii, nii la. Mais dana ñi doon nax xale yi ñoo ñëw yu au voleur, sàccee sàccee ku dee détourner xale yi, fekk un les voleurs.
Dëgg la de.
Waaw, le voleur qui crie au voleur.
Ci Yàlla.
Sàcce bu yu sàcce day indi jaaso. Man la Kébé, yal na la Yàlla jàppale.
Jërëjëf Malle Kébé, jërëjëf waay.
Ndeysaan sëñ.
Bëgg nañ lool sëñ Malle, xam ji am na solo lool.
Malle daa garaaw.
Waaw, moom daa mel ni am na bari na bagage de.
Waaw, daa yéeme lool moom, saa bu duggee xol sedd.
Moom koy yéeme na moom, te wax lu xóot lay wax moom.
Maa nga noonu sëñ Maxtaar, xam naa bu ñu jëlee kenn rek mën a yëkkati jotaay bi ndax Journal yi nga xam ni ñu ngi fi, ñoom it dañuy waajal seen journal bi.
Incha Allah, waaw. Waaw. Waaw, baax na.
Bu ko defee 33 864 77 02.
Waaw, ñu ziare waale bu baax Arona Sey, waaye di ziare Alaaji Pape Mbaye kon Étincelle Couture.
Waaw, ndeysaan.
Président groupe Salam, mook Sëriñ Xaadim Diagne White House Taïf, si jëwriñ Sëriñ Ngañ boobu Sërif Tilal la, jëwriñ Cheikh Abdou Aziz Fall.
Waaw, moom Chérif.
Alaaji Ibrahima Faye, ndeysaan Pape Maguette Diop, jëwriñu Cheikh Soxna Mame Fatim Mbacké Fadilou, ñoo ñëpp groupe Salam lan. Bu ma leen dee lim du ma fi jóge, waaye mboolem ko bokk ci groupe Salam, Alaaji Ibra Samb jàngkat, Pape Maguette Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziare. Sëñ Saliou Seck conférencier, ñoo ñëpp groupe Salam, di ziare bu baax. Ñu nu bokkal.
Seen groupe boobu nag Seen groupe boobu garaaw na nag, sëñ Maxtaar.
Groupe boobu ay murit ci bokk.
Groupe boobu daal gis naa ne Da ngeen ko sos ba noppi moom, xam naa ne codé ko, codé li ñuy wax codé.
Ay jëmm lan ñuy doy waar. Pourtant codé wunu ko nag.
Ah.
Waaw, ñëpp dañ ci boole, ñi ci bokk, ñi ci bokk. Bari na de.
Groupe ba daa garaaw de.
Bari na ñu ñëw bokk ci de.
Ah, ndeysaan.
Waaw, Alaaji Lamine Ngom. Taalibe Seex la.
Waaw, xam naa ko.
Ndeysaan, lii nuy waxtaane, maam Alaaji Malik wax na ci bayit wu saf saf.
Mooy ban?
Wa in amalan ankaxta ilman tanazala bi ilmin mudaamin laysa fihi xurubu ci sa jurul xulub. Nee na bépp jëf joo xam ne dañ koo dencal xam njege maarub jëf mbaa njege maarub xam-xam a ngi nii di jànq nga dencal ko waxambaanew jëf. Nee na ñoom ñaar buñ sëyee ne ñoom ñooy produire nguur goo xam ne kenn du xeex ba àgg ca, da ngay doon nguur ca doo xeex. Xam-xam ak jëfe ko.
Lii xam nga ni yii bu ñu ko dugalee
Waxambaane jëf wala Waaw, xanaa sant Yàlla, julli ci Yonent bi rek, jaajëfal Sëñ Tuubaa, yeesal sunu pas-pas ci moom, yeesal sunu pas-pas ci sunu bunt Sëriñ Mahmoud Danum Sëñ Cheikh Mbacke Dan Marema Daam, ñaanal xalifa Sëñ Dan Marema Daam, Sëñ Modou Mbacke, Yàlla yàggal ko fekk ak njabootu Sëñ Dan Marema Daam gépp.
tàggool.
Di ñaanal sunu kër ga ma bàyyi, sama yaay ak sama soxna, soxna Suufi Mbay ak xale yi, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ziare bu baax mboolem ñi niy déglu nag, góor ak jigéen, mag ndaw, di leen ñaanal Yàlla defal mu dégg ak topp. In uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf Cheikh Makhtar Ngom sopp na bi, tey nga indiloon ñu tomb boo xam ni bu ama am solo la, boo xam ni xol yëpp sedd nañ ci, ndax nii nga ko jàngalee muy njàngaleen wu am solo boo xam ni kenn ku nekk bu ci góorgóorloo rek bay ci waaram, Yàlla mën na ko dimbali. Kon ñoo ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo doon teewlu fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm, di ñaan Yàlla de def jàmm ci réew mi, waaye Yàlla yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Kon ñoo ngi leen di jox dig daje suba ak jàmm rek, incha Allah. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.